Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazir baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo saa su ne di topp seen télévision Lamp Fall, seen émission Jazboul Mouride. Nu ngi leen di ziar bu baax a baax, tàmbalee di ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Cheikhul Khadim, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Tey beral ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall jàmbaar ja, sunu borom dolli ngërëmam te tax ñu si barkeem. Waaye di beral nuyoo ak ziar it Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba lim yéene liggéeyal maamam ju tedd ju maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko nu koy njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, tey amaat mbégte dellusiwaat seen émission Jazboul Mouride, saa su ne di am mbégte di ko ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax, di ko namaat tamit bu wër a wër, wax dëgg Yàlla, ndax xam ngeen ni daanaka ñaari jotaay yi moom ñu ngi woon ca liggéeyu Mbàkke ba. Tubaarkàlla, mbokk yi di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, ànd ak mboolem rakkam yi ak doomam yi ak bokki taalibe yi di taxawu liggéey bu rëy boobee nga xamante ni moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha dénk kii nga xamante ni mooy fii nekkal moom Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall. Yàlla na sottee ci loxoom te mu jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha ca ñu bokk naal yeneen i naal. Mbokk yi, tey xam ngeen ni ñuy waxtaanee góor Yàlla di Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal, di ko di ziar mboolem njaboot gi, di ziar bu baax a baax Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal mi ko fi toogal, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, di ñaan Serigne Mbaye Mbacke sunu borom dolli ngërëmam te tax ñu si barkeem. Xam ngeen ni mooy yi lay waxtaan wi tey Serigne Mamour, bis biñ koy fàttaliku jege ci lool, waaye waxtaan nañ ko fi ay yoon, waaye saa suñ ko waxtaanee mu mel ni ñu ngi koy doog a waxtaanee, ndax mbir yi góor Yàlla moo demee noonu, seen dund gépp barke la, te saa soo leen waxtaanee maanaam am leneen lu mbokki taalibe yégaat si jëmm ju tedd joojee. Ànd kaag nag jàmbaar di nag Serigne Mbaye Mbacke Ñang mi nga xamante ni moom la ñu duppee Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal, di boroom xam-xam macha Allah, nga xamante ni jaar na ci Jazbul Murid, jaarit si barab bi jaar yu faram-fàcc ko macha Allah si xam-xamam bu rafet, ñëpp naw ko. Yàlla na ko sunu borom sàmm bu baax te yàggal ko fi lool, barke Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour, incha Allah jox la kàddu gi, bu ko defee suñu noppee nga dalal ko, ñu fas yéene dugg si lef wi ànd ak mboolem njaboot Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal ak wëllëre yi nga xamante ni teew nañ si jotaay bi, dinañ si dellu si waat incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Aliou Badara. Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Ñaan Yàlla ci barkeb weer wi ak barkeb bis bi ñuy dëgmal wala bis yu tedd yi ci sunu kanam, ñaan sunu borom dolli fan wi mu yàgg fi lool ak wér gi, ba lépp lum naalal Sëñ Tuubaa mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te murid yëpp ànd ko ak moom. Waaye ñaan ko bu baax a baax sunu jàmbaar ji Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Moodu Mbenda, sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér, ba lépp lum naalal maamam Cheikh Ibra mu yeggale ko ba sumb yeneen naal. Di ziar njabootu Serigne Touba gi yëpp, waaye beral ziar nag ak ñaan Sëñ Abdourahmane mi nga xam ne tey moo fi jëmmi Sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal, te tey jotaay bi ci Jazbul Murid, jotaay bi nga xam ne jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, wala jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall waxtaane Sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal lu yell la, ndax Cheikh Ibrahima maamam Cheikh Ibrahima léppam. Gannaaw loolu lépp itam ci bokk ga mu lépp nag mu doon dund maam Cheikh Ibrahima Fall ci ak taalibe, te loolu defe naa ne sëñ Bay dina ci dikk, ndax tey moom mooy gan gi nga xam ne du ma ne sax gan, ndax du nu guléet, waaye ndax waxtu wi daaw rek ànd nañ ko ak moom di ko waajal bu baax a baax.
Waaye di sant di ziar bu baax nag njaboot gi yëpp, di ziar mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew te bàyyi ko ci kër sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal tey teewee si jotaay bi. Beral ci nag ziar bu baax sëriñ Jili Mbàkke mi nga xam ne ku def yitte ci émission bi la, ndax saa su nekk mu ngi ciy soññee lépp rek ngir liggéeyal way juróom bu tedd wa, waaye tamit di ab Baay Faal di jàmbaar lool, nga xam ne moom lu ko gën a neex ci jotaay bi rek mooy jotaayu murit bi. Ñu fas yéene waxtaane sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal. Kon nag sëñ Alioune Badara, mel na ni daal ki ñu fas yéene waxtaane tey jëmm la woon joo xamante ne bii léppam da koo joxoon Serigne Touba. Gannaaw bi nga xam ne Serigne bi léppam, waaye nag daa jëlaat lépp jébbal ko Serigne bi, nga xam ne ñi ko séq ñëpp tàmbalee ko ci Serigne Balla Coro, ñëw ci ay waajuram, kër maam Seynabou Ndiaye, loolu lépp danañ ci dikk tey bañ xam ne sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal mooy kan ci yoon wi. Du ñàkk sax xam naa ay seede yoo xamante ne bi itam buñ ko waxtu yu mayee, ay kilifa itam ñàkkul danañ ci tàbbi def ci ay seede ci jëmmam, ndax ku yoonu murit gépp mën a waxtaane la. Ndax mbiram daf na fàng, mën naa wax ne mboolem loo xamante ne bii, mboolem rek koo xamante ne bii ci yoon wi ci njabootu sëriñ bi nga bokk, mën ngaa waxtaane sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal. Te loolu ñun am nañ ci firnde bu wér a wér. Kon sëñ Alioune Badara di dalal sëñ Mbay, di wax ne rek kon ñu mën nañoo dugg ak moom ci waxtaan wi, lépp loo xam ni indi na ko ngir ñu xam jëmm ju tedd jooju mooy kan. Su ko defee mbokk yëpp mën cee jar, ndax biir réew mi ak bitim réew ñëpp ngi ñuy topp, rawatina ci Facebook bi. Nga xam te ne bi naa ngi ci ziar sax mbokk yi nekk Espagne, ñoo soxna Yacine Ndiaye. Yàgg na ma wax jotaay bi depuis barki démb, ndeysaan na ma dégg naa talaata sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal ngeen di waxtaan, ma ngi Espagne, xam naa mi ngi topp jotaay bi fi mu toll nii. Kon bitim réew ñëpp ngi topp sëñ Alioune Badara.
Jërëjëf mooy sëñ Mamour, bitim réew ñëpp ngi topp, waaye ni nga ko waxee sànq di beral nag ziar bu baax sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal, nga xamante ni moom lu jëm si wàllub communication bi si wet gi ñu féete ñun gis nañ ni mu lu si bëri moo koy coordonné te taxaw si taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla ci at yi weesu ak ren ji yàlla na ko yàgg taxawee. Waaye di si beral ziar nag bu baax a baax sëriñ Alioune Thioune mi nga xamante ni mooy borom kër gi, nga xamante ni moom dafa am cërug boppam si kër sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal. Jaare ko nag sëriñ Ibrahima Gueye mi nga xamante ni ndeysaan yitte ju kawe da koy si liggéey bi lépp, rawatina nag ci jotaay bi nga xamante ni moom lañ jagleel sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal, di ko ziar bu baax a baax sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal ñang nga xamante ni ñu ngi ko tuddee sang bu tedd boobu wàllu yu sunu borom woowee. Sëñ Maodo ni nga ko waxee fas yéene dugg ak ñun, xamale ñu jëmm jooju ak li ko booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall ba tax tey ñu indi ko fii si Jazbul Murid. Gannaaw boo nuyoo ba pare, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi asida. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñoo ngi topp seen télévision bi nga xam ne moo di Lamp Fall TV, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi alxalifatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, mottali yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Serigne Touba, te maa ngi ko njabootu Serigne bi ak jullit yi ak taalibe yi. Di nuyu bu baax tey ziyaara Serigne Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne mooy xalifatu Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal, di jàllale ci moom suñu nuyoo ak suñu ziyaar mu jàll ci mbooleem njabootu Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal yëpp ak taalibe yi yëpp. Di nuyu bu baax tey ziyaara itam Serigne Jili Mbacke moom Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal, nga xam ne lépp lu jëm ci màggal gi ci loxoom la ko Serigne Abdourahmane teg, moo di ko saytu at yi jàll yëpp ak at yi ñu nekk, di dox doxin wu kawe wu am yitte bu kawe kawe kawe. Di ko nuyu moom itam te di ko ziyaara, di ziyaara mboolem njabootu Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal yëpp. Di la nuyu bu baax Seydina Aliou, te di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di amaan mbégte bokk yow jataay bi. Waaye di nuyu bu baax Serigne Mamour, di ko ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaay, amaan mbégte itam seqaat ak moom jataay bi nga xam ne waxtu wi daaw seqal nañ fi lu yaatu. Di nuyu bu baax nag bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp, ñoom sëñ Modou Kassé ñoom ak ñoom Baye Cheikh Lo, ñoom sëñ Cheikh Mbuub, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar.
Di ziyaare ñu ñuy topp ñëpp nag. Seydina Alioune am mbégte nag fas yéene waxtaane suñu jàmbar ji tëdd coow ci di borom jaaxal.
Di borom jaaxal. Kan mooy Serigne Mbaye Mbacke jaaxal?
Waaw, Serigne Mbaye Mbacke jaaxal day suñ koy taarifal di ko xamle, dañ naa doomi Serigne Balla Coro la. Buñ ne kan mooy Serigne Balla Coro, dañ naa mooy rakki Serigne Touba ji nga xam ne mook Serigne Touba ñoo bokk Serigne Mbacke Mor Anta Sali. Mooy ki nga xam ne it mbooleem njabootug sëñ Mor Anta Sali gi ku ci dut sëñ Masamba rek moo la féete ak ndaw. Mbooleem njabootug sëñ Mor Anta Sali gi yëpp mennam sëñ Masamba rek la ci sëñ Balla Coro mag. Sëñ Balla Coro moom nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk wenn wayjur, soxna Coro Jóob Maarosa di wayjuram mu jigéen. Sëñ Balla Coro moomu mooy wayjuru Sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal. Bu dee wayjuram wu jigéen itam soxna Busa Njaay la. Soxna Busa Njaay moom sëñ Daaru Asan mi ñëpp xam. Xam naa bu dee ci wetu càllale gi sax damay daal di def noonu rek bàyyi ko sëñ Mamour, ndax xam naa ne Foofu am na yu am solo yum ci tàqar ñi yoo xam ne mat naa xam ci nasabam, ni mu demee ak réew mi.
bu ñëwee mu gën a leer.
Bu ne réew mi ñoom Cheikh Ibra ak ñoom sëñ Daaru Asan ak gaa yu baax yëpp dañuy tàbbi ci biir. Waaye doomi sëñ Balla Coro la ak soxna Busa Njaay. Kon dañuy déggee tam ne doomi sëriñ bi la, ndax sëñ bu mag bi ak sëñ Balla Coro ñoo bokk wenn wayjur. Kon sëñ Mbay ku baax ki wayjur la ci moom. Mu doon koo xam ne it mi ngi feeñ jamono ci dëkk bu tedd bu sell bi nga xam ne moo di Njaaréem. Ci atum 1922 ci la feeñ jamono ci Njaaréem. Bi mu feeñee jamono itam kéemaan gu yéeme xew ci ak feeñ jamonoom, ndax bi ñu ko waxee ku tedd ki Cheikhul Khadim, Sëñ Tuubaa daa def loo xam ne miini su koon ca moom ca jooju jamono, muy bindal ko ak toqental ci loxoom bu tedd boobu. Donte ne nag daan na ko def xablal xayba, waaye loolu jëkk muy dem ci géej gi lañ ko miinoon ci moom. Waaye ginnaaw bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba dem gànnaar ba Jolof ba Njaaréem, nga gisaat koo xam ne ci jamonoy Njaaréem yi danaa am naa téereb sëñ bi wala am naa toqental ak sëñ bi, loolu moom yombut. Sëñ Bay nag jamono jooju bi mu feeñee fekk na magam ju baax ji jëkkan naa feeñ jamono muy sëñ Abdou Rahman Mbàkke, ñu gën ko miin sëñ Abdou Mbar. Sëñ Tuubaa tudd ko Abdou Rahman ibn Awf, saxaaba bi yonent boobu moom la ko sëñ Tuubaa tudd sëñ Abdou Mbar. Sëñ Tuubaa ko tudd, tuddal ko boppam, tudd ko Abdou Rahman ibn Awf. Ginnaaw bi sëñ Bay feeñ jamono, sëñ Bay nag bi mu feeñee jamono, sëñ Tuubaa daa bind ak toqental ci loxoom bu sell ba def ko ci baraadaam nekkel, daal di koy jox maamam ju baax ji di Cheikh Ibrahima Fall. Daal di ko boo demee nga jox ko seen gan googu. Cheikh Ibra ni mu melan ci lu jóge ci sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ko, waaye dafa daal di làqat ci ko rek àgg suuf, daal di naan toqental gi. Daan naa doom gi gën a kanara teel a bëri wërsëg, juddoo goo di am toqental ak sëñ Bàmba. Nga xam ne bi mu defee loolu daal di naan toqental gi denc baraadaam jàpp ak njàmburam ne cel. Sëñ Tuubaa toog ba yàgg mu yëglu ne ndax lim joxe woon agsi na, ñoo xamal ko ne ko agsi gu de. Sëñ Tuubaa ne bii yoon li may def ci moom du doon lu may bind, nañ ma ko tuddeel Ababacar Sadiq mu jëkk ma. Daan ne suñ borom xamal na ma nag ne dañ ko mbaa Yàlla. Nga xam ne loolu sëñ Tuubaa ko wax, te bés bi set dama koy wax te ba tey itam gisaguma la ko dàq ci ne ñett de laa gisagut ci gëstu sans gëstu ñoo xam ne sëñ Tuubaa nee na da leen a mbaa Yàlla te mu wér te histoire dajjegu ko. Sëñ Bay Mbàkke jaaxal, sëñ Muudu Maamun Daaru Salaam, sëñ Omar Joom Juga Xëri. Waaw, ñetti ñi moom sëñ Tuubaa nee na dañ leen a mbaa Yàlla. Nga xam ne sëñ Tuubaa daal di koy defal loolu, nga xam ne day dox ci itlaaq, dañ ko boyal.
Mbaa Yàlla mooy kuñ toppewul
dara. Kuñ toppewul dara. Waaw, nga xam ne day dox ci loolu. Léegi bu loolu amee itam nga gis cër boobu nga xamante ne ji am na ko ci Cheikhul Khadim ak wàccuwaay wu rëy woowu ci bi mu feeñee jamono rek sëñ Tuubaa daal di koy defal loolu. Waaye itam ñu bàyyi xel itam ne sëñ Bay ci biir ëttub Cheikh Ibrahima Fall ci la nekkoon, ci la feeñee jamono, ci la nekkoon, ndax way juróom wii di soxna Boussa Ndiaye ci ëtt boobu la nekkoon. Loolu bu ci sëñ Mamour ñëwee dina ci gën a leeral lu bari. Bi nga xamante ne ji feeñ na jamono ci ëttub Cheikh Ibrahima Fall, mën nañ ne li nga xamante ne ji ci at yooya ca la toll muy suñuy nopp jàngob dox ak yooyu ci biir kër Cheikh Ibra la ko defe, waaye itam nag ci kanam Cheikh Ibra la ko defe. Wax nañ ne jamono jooju nga xam ne Cheikh Ibra Fall daana génn bangam boobu daa ci toog, sëñ Mbay bu masaa génn day raam ñëw ba ëgsi jàppandu Cheikh Ibra jóg taxaw.
Nga xam ne boobu boobaa Cheikh Ibra da koy jël teg ko ci kawam di raay bopp bi ak di ñaan di tufli ci bopp bi naan cay tuut tànk si di boole ca di ca boole nag ay baat yoo xam ne doo waxi rajo di ko wax ci sëñ Bay, di ñaan di tufli. Loolee waral na sëñ Bay ñu ko xam-xam nañ ne yenn saa daa bàyyi bopp bi ba mu sëq mel ne lu njañ, mu ne sama bopp bi li tax sawaru ma ko wat, Cheikh Ibra da daa ñaan di ci tufli ak di ko raay, moo tax du ma bëgg di wat bopp bi.
Danañ gis image am léegi.
Waaw, nga xam ne ñi ci régie bi dina ñëwoon image am léegi. Nga xam ne kon mu doon koo xam ne itam Cheikh Ibra teel koo bëgg, teel koo fonk, teel koo jàpp, mu nekk kenn ci ak njabootam. Nga xam ne nekk gi mu nekk Cheikh Ibra, Cheikh Ibra bëgg ko takkook moom, loolu sax yóbbee na ko xaw a dem daara tuuti ngir takkoo gu Cheikh Ibra di takkook moom ba néeg na koo bàyyi. Mu nekk ci loxo Cheikh Ibrahima Fall ci kër googu nga xamante ne ji moo di njaareem. Bi mu demee nag ba toll ci ati dal jàng, ndax mag ñi dañ daan def di njëkkante seen ak njaboot, suñ tollee ci mata dal jàng rek dañuy daal di xool loxo yu wér yoo xam ne mën na alxuraan, mën naa yar yarub diine, ñu teg ko ci loxo yooyu. Bi mu demee ba toll ci ati dal jàng, way juróom wii di sëñ Balla Coro jël ko jox ko Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Moustapha boole ko ak ñoom sëñ Modou Bousso Dieng, ñoom sëñ Dan, ñoom sëñ Modou Rokhaya, yóbbu leen Daaru Naim goog Cheikh Mamadou Moustapha. Daaru Naim googu nga xam ne dañuy wax ne Cheikh Moustapha Daaru Naim fa la formé taw yi taw yoon wi.
Est-ce que
Daaru Naim la leen Cheikh Moustapha formé. Nga xam ne Cheikh Moustapha jël ñëpp dajale leen fa, di leen wax naa leen moom sëñ Modou Moustapha naa leen dama bëgg a bés ba ma paree ci yéen ba kenn ku ci nekk ma delloo la sa waajur di nga xam ne sanku ma sab liggéey. Bariwaat na loolu Cheikh Moustapha da toog ba yàgg muy fàttali ko innal labraara la fi naimin, nga xam ne alxuraan la waaye mu di ko saxal ca naimam googu, mooy gaa yu baaxee da ña nga naim. Sëñ Bay nekk foofee ci Daaru Naim di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, waaye di liggéey. Bi muy jàng itam toll ci ati dal jàngit, ku yéeme woon la nag, ndax sëñ Bay daa amoon tawfeex joo xam ne daan wax ne bépp téere boo xamante ne ji ki may jàngal jaar na ci benn yoon rek ma mokkal ko. Yéemu ci, waaye daan wax ne téere bu mu mën di doon bu ma gisee tarjumaani téere bi rek mën na maa tere li ci biir téere bi. Loolu moom xam nga du njàngam kese, loolu moom leneen la, mbirum suñu borom la. Ndax ab sëñ daara baaxuwut di jaarale ndonga daara foofu, waaye koo xam ne téere boo xam ne boo tëralee benn yoon mu mokkal ko, bu gisee tarjumaani téere bi mën a tëj téere bi tarale ci biir téere bi. Yéemu ci, waaye boo toogee ak moom di tëralal kenn fee, su déggee ngay tëral, bu ko déggee rek da koy daal di mokkal. Nga xam ne moom bokkoon na ci loolu ci ay pàggu téefam. Loolu tax na ba diggante bu gàtt mu mokkal alxuraan, mokkalin wu rafet nag, jàng xam-xam itam, jàng boo xamante ne ji bu rafet la, ndax boo mënee alxuraan ba noppi am na leneen loo xam ne mi ngi sa kanam di la xaar, muy xam-xam. Mooy tax nga mën a pratiquer li nga jàng lépp ci téere yi. Ndax alxuraan ab téere la boo xam ne kii yem ci jàng alxuraan kese te jàngul xam-xam, jiiteeg naafila ak wàcceb kaamil rek lay mën, waaye du xam yeneen yi nga xamante ne ji moo ci aju. Loolu nag xam-xama koy jàngale. Bi mu nekkee Daaru Naim itam bokkoon na ci ñi gën a néew ay at ca daara ji, ci ñi nga xamante ne ji ay kilifa lañu. Waaye moo daa ñëw Tuubaa di root si, di takk ab saret di ñëw, di liggéey, dafa jànkonte ak lu ne. Daaru Naxim googu sax suñ Balla Coro seeti na leen fa.
Loolu xanaa mooy akuk tarbiya.
Waaw, mooy tarbiya gi dina ci bokk.
Danañ si ñëw léegi incha allah. Tubaarkàlla, lu am solo sëñ Mamour, ndax dafa am fu mu junj foo xamante ni waaw bëggoon yow nga ñëw fi gën ko yaatal. Li fekk ñu bàyyi ko nag mu mën a wéyal. Ndax xam nga sëriñ Bay Mbàkke jaaxal, sëriñ Balla Coro, sëriñ Balla Coro, sëriñ Mor Anta Sali, sëriñ Mor Anta Sali. Xam ngeen kon sëñ Balla Coro moom ak Cheikhul Khadim ñoo bokk waajur. Kon sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal doom la, doomi sëriñ bi la. Waaye nag am si wàllub meenam cër bu rëy boo xamante ni digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci soxna Bousso Ndiaye, waa Njare Ndiaye bu wër, sëñ Daaru Asan Ndiaye. Dégg nga sëñ Mbay mi junj na ko sànq. Foofu bëgg nañ ko gën ko yaatal sëñ Mamour, ba ñu xam jëmm ji ñuy waxtaane bi. War nañ ko waxtaane Jazbul Murid, ndax cër wu yaatu la am si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf sëñ Mbaye. Xam naa ne man maa ngi woon foo xam ne moom maa ngi doon noos, waaw, maa ngi doon noos fi ne.
Daanaka lim fi indi daal, ku mel ni man moom doon na sëkk rek bàyyi ko mu doxal, ndax xam nga sëñ Alioune Badara ñun xam-xam daf ñoo ñor lool, ndax fii saa su nekk lu mel nii rek lañ soxla, mooy koo xam ne li muy wax dafa wér ba pare di ko teg fu wóor. Te sëñ Mbay mii bokk na ci ñi nga xam ne saa su ne dañuy am mbégte ngir dalal leen ci jotaay bi, te loolu am nañ ci firnde. Man moom mën na maa seede ne sëñ Alioune Badara ñu amul sago ci yow. Waaw, mën naa koo seede, waaw, ndax léeg-léeg di nga nekk ci rajo bi ay guddi, woo ma téléphone na ma xamal ma ne ma yaa ngi ci rajo sànq. Waaw, bëri na lu bari looy nettali de loo xam mën na cee jaar. Waaw, amul ci yow sago. Waaw, waaw, ma waxtaan kalaame na maa yow fu ne ngir di la topp bu baax nag.
Waaw kay, xanaa léeg-léeg jot gi rek, waaye suñ sa yoon moom da dul gëj sax si jotaay.
Waaw, moo waaw kay, waaw. Su ko defee kon bég nañ ci bu baax a baax. Jëmm ji ñuy waxtaane nag, wax na ko léegi rek, mook Cheikh Ibra Fall dara da ca doxul, ndax waajuram wu jigéen ci kër Cheikh Ibra la bokk. Ba pare nag yaroo fi kër Cheikh Ibra, ndax moo yoroon ndeyam maam Astou Diop, moo yoroon waajuram maam Seynabou Ndiaye. Waaw, ngir rek ñu gën a xam dëgg dëgg ni mu bokkee ak Cheikh Ibra Fall ci waajuram wu jigéen, mooy maam Balla Fagey, moom mooy seen maam, ndax Balla Fagey mooy waajuru maam Zeynabou Ndiaye ak ku ñuy wax maam Soxna Balla Ndiaye. Ñooñu njare lañ dëkk. Maam Balla Fagey ak maam Soxna Balla ñoo meññ maam Seynabou Ndiaye. Mi ngi gënee jamono sax moom maam Seynabou Ndiaye ci njare. Xam na date bi nag comme taarix daa bëri lu mu wute, moo tax du jar sax di indi, waaye rek wax ne kon fa la defee léppam. Waaye la ci gën a doy kéemtaan nag mooy daa ñëw fekk waajuram yor daara di jàngale alxuraan ci biir ëttum njare.
Moom soxna maam Seynabou.
Moom maam Seynabou Ndiaye. Muy Balla Fagey sampoon daara ba tey jii juróom-ñaari njare yi yëpp foo ca dem yi am na yu gent de, mais yi fi des foo ci dem taalu jàngu yaa nga fa des ba tey. Njare wàqi, njare xorondoom, njare kër saali, njare Dakar, njare goo ci dugg rek. Yàlla dogal na foofu sax fa la maam Cheikh Ibrahima Fall gane jamono, muy njare kër saali, ndax maam Ahmadou Fall Roqaya daa dëkk si woon njare, ndax lépp ba tey Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam, ñu dëkk si njare, nekk fa ba Cheikh Ibra ganee fa jamono ci atum 1855. Maam Saliou Fall ganee fa jamono. Bi Yàlla dogalee nag ñu ganee fa jamono, seen wayjur teel a génn àddina, ndax ci ndawam dafa wéradi woon, muy maam Ahmadou Fall Roqaya. Maanaam ci Cheikh Ibra sax laay wax, ci seenu ndaw seen wayjur dafa nekkoon ci wéradi moom, te booba Cheikh Ibra sëñ Saliou ay tuut tànk lañ. Yàlla dogal mu teel a génn àddina, ñu denc ko ca gentub kër Saali. Booy dem Louga fi ne da ngay romb barab ba côté Warak, da nga koy séen. Sëñ Modou Ablaye ko doon yeesal, si sëñ Sidi Diop moo ko doon defar. Ñu ne maam Seynabou Ndiaye nag ba mu liggéeyee ba noppi, ay càmmiñam muy Njaay Fatma, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo bokk lépp, wax ne nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam, ndax boobu maam Seynabou Ndiaye maanaam jikko yi ak melo wi rek maanaam jégg na dayoo ci kéemaane. Mokkal na alxuraan, daraan jàngale di aw baayam Balla Fagey ci daara ji. Waaw, ma lay wax fi sëñ Mbay Mbàkke jaaxal soqi ko ci waajuram mu jigéen. Waaw, nga xam ne buñ beroon le fa kër fële sax rek yam fii képp doy na sëkk ci mu at mu mën a attan jamono. Waaw, kon ñi ko séq nga xam ne nii rek la mën a demee. Yàlla dogal na ba waajuram génne àddina, moom maam moom maanaam borom këram génne àddina, ka ko yoroon muy maam Ahmadou Fall Roqeya, ay càmmiñam ne nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam. Ñu seet góor gu baax bu ñuy wax maam Issa Alima Diop, dëkk bu ñuy wax Belel Diop. Ñu miin Louga xam nañ li may wax. Ñu yóbbul ko ko foofu. Moom mag ñi nañ daa war a wàcc, dafa dañ ko fa yóbbu, wàccoon na. Am na ko ne ma sama ëtt maam la sa maam Seynabou Ndiaye wàccoon. Foofee nag la ko Yàlla jox benn tut tànk bu jigéen ñu koy wax maam Astou Diop. Maam Astou Diop moomu kon ak Cheikh Ibra Fall ak sëñ Saliou Fall ñoo bokk ndey, waaye bokkuñu bàyyi. Waaye maam Seynabou Ndiaye leen meññ. Maam Astou Diop moo ba matee dem kër, ñu dénk ko sëñ Daaru Assane Ndiaye, ndax sëñ Daaru Assane Ndiaye ak Cheikh Ibra Fall ñoo bokk benn maam, ñu bokk dëkk Njare. Bañ ko dénkee sëñ Daaru Assane nag, mu am fa ak njaboot. Waaw, am na fa njaboot de. Waaw, Am na ci koo xam ne sax sëñ Ousmane Ndiaye, mag ñi nee nañ ma bi ñuy nekk njaarim, sëñ Tuubaa ko daan gunge guddi gu jot, mu daan fanaan kër Cheikh Ibra, nga xam da koy gunge ba ci xur wi, sëñ bi wàññi ko mu dem mu àggale li ci ës. Sëñ Ousmane Ndiaye moom ak soxna Moussa Ndiaye ñoo bokk lépp, sëñ Daaru Asan leen jur. Waaye kay caat ma nag mooy soxna Bousso, moom moomee nag lañ dénkoon sëñ Balla Coro, mu am ca sëñ Abdou Mbacke ak sëñ Mbay Mbacke jaaxal mii ñuy waxtaan yi. Nga xam ne kon boo toppee ci ay maamam, la ko tàmbalee ci maam Astou Diop ba ci maam Seynabou Ndiaye, ñëpp ay doomi daara lañ. Ndax njare tundu njare, te xam nga njare ndax dem nañ fa ay yoon, wër nañ njare maak moom ñi, bokk nañ ci ñi nga xam ne wekk nañ, yàgg nañ leen a wekk lool te yàgg leen a jox cër. Ba fii may waxee yow nii sax, njare foo ko fekk lenn képp mooy yitteem ci àddina, mooy jàng ak jàngale. Ñi ma ci xam ñëpp, koo ci gis rek daanaka loolu dañ koo donnu ci seeni maam. Te foofee nag fala maam Boussa Ndiaye bokk ci ñaari wàll, mooy bokk ci baayam ci sëñ Darou Assane, waaye bokk ci ndeyam ci maam Astou Diop ak maam Seynabou Ndiaye ma gën a meññ. Foofee la sëñ Mbaye Mbacke jaaxal feeñ. Ni nga ko waxee léegi rek, mu ganee jamono ci biir kër Cheikh Ibra, ndax loolu la ko sabab mooy bi nga xam ne Yàlla dogal na Cheikh Ibra dem na ba liggéey ba liggéey ba liggéey bi mat, ba mu jógee Thiès ba ñëw Njaaréem ci ndigalal ku tedd ki 1915, am ñu ne 1916, mu ñëw sanc Njaaréem nag, nga xam ne ku tedd ki ko woolu mu bàyyi koo Thiès, parce que Cheikh Ibra Thiès la installé woon pour dëkk moom, pour dànn sëñ bi. Ndigal ay addiyam rek di ñëw, waaye dafa bëggoon a dànn sëñ bi, ndax nee na ab sëriñ da nga koy bàyyi ak sa bopp, bokk ak boppam. Moom daaw ñooxu sëñ bi, moo tax mu dàkkoon Thiès dëkk fa, waaye ku tedd ki ko woolu ngir mu ñëw Njaaréem. Léegi nag bi mu ñëwee Njaaréem nag, mu sanc fi nga xamante ni bii mooy Mirina, di Madinatu Munawwara la ko tuddee woon, mooy fii sëñ Amdi Xadi dëkk ak sëñ Modou Ablaye, kër sëñ Mortala Fall ga mag ñi wax nañ ne moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall, jëpp jàpp marché kàdd gi noonu. Bi nee ba 1918 peste ba ñëw, su ku tedd ki jox ko ndigal na ko na toxu, moo tax mu ñëw kër Seex, mooy fi nga xam ne fi la sëñ Bay gane jamono. Maam Cheikh mi ngi fa ñëw daa fa foofu maam Saliou Fall la ko xoolaloon suuf si na ko fi mat mat baax na, mooy fi Cheikh Ibrahima mujj dëkk. Foofu nag ba mu fa dëkkee, Cheikh Ibrahima nag daa jëlee ndeyam muy maam Seynabou Ndiaye ñëw dëkkal ko, daggal ko keesug boppam ci biir kër gi, gasal ko fa ab teen, boole ko maam Astou Diop ñu dëkk fa. Waaw, loolu moo waral nag njabootam gépp, muy njabootu maam Astou Diop gépp, daanaka daaw foofu lañ féete woon ci moom, ndax ci seen maam lañ féete woon, maam Seynabou Ndiaye. Waaw, loolu waaw, nga xam ne maam Seynabou Ndiaye maanaam bés bu Yàlla sàkk da daan jiital, wax nañ ne doomi Cheikh Ibra yi nga xam ne booba ci jamono boobu ci saayir ci tànk lañ di leen yóbbu ci ku baax ki. Mag ñi ne bu demee ci sëñ bi, sëñ bi day wut am soow mu bari di leen ko jox. Nee na suñ noppee mu ta mu nda ca des, sëñ bi ci boppam moo koy taqal ci seen bopp yi. Waaw, maanaam déet, ñoom bu ñu ko naanee ba noppi, soxna si moo koy jël diw ko ci seen bopp yi. Nee na sëñ bi da leen di xool di muñ, di wax gone yi naan leen xam ngeen lu mu ci jubloo, daa bëgg seen bopp yi mel ni yéen ñëpp, mooy weexaay woowu. Xam naa loolu sax ay secret la yooyu war su koo wax ci pénc, maa ngi koy tuub, waaye dara nag. Waaw, ñu xam ne waxtaane lañ ci jublu rek, waaye am na yoo xam kenn du ko génn ci pénc. Waaye looloo topp ñu baree baree bari ci Baye Fall, koo ci gis ba baa nga weex, te boo xoolee at yi xam naa ne du bari lool, waaye yooyu ay mbir la. Waaye loolu lépp ci mbirum sëriñ bi la. Waaw, waaye pëstéef boobu nag, ku tedd ki ci boppam daana xool Cheikh Ibra ba mu yàgg mun a Ibra Fall xam naa pëstéefam bu bëri bi fi mu ko joxoñ, joxoñ ndeyam. Ibra Fall daal pëstéefam bu bëri bi xam naa fi mu ko jëlee, daal di joxoñ ndeyam. Maam Seynabou Ndiaye moomee nag di meññi way juru sëñ Bay Mbàkke jaaxal mi. Mag ñi ne nañ sëñ Touba mas na koo wax ci njariñ na ko yow sama ndey Seynabou Ndiaye, bu ëllëgee ca péncum sa borom ma buñ lay woo nan ngay xam ne yow la ñuy woo. Ndax booba maam Astou Diop nee na yére yi ku tedd ki maam sama ndey Seynabou Ndiaye ko daa jëli, maa ngi moom ñoo daa ànd, suñ ñëwee nee na ñoo koy laabal ba noppi fóot ko ba mu set, ñu boole ko kii barkeelu defar ba mu jekk ñu yóbbuwaat ko sëñ bi. Loolu nee na loolu fekke naa ko ba tey, maam Astou Diop a nettali loolu. Nee na buñ egsee nag, nee na fekk sëñ bi ne ci tombam yi, nee na ñu boof nii rek maag sama ndey, maam Astou Diop ay wax de, maag sama ndey nee ñu boof nii, duñ siggi de, dañuy sëgg rek. Nee ku baax ki siggi na ko sunu ndey. Nee na ba mu ko waxee maam Seynabou Ndiaye daal di nee na daal di commencé yi, nee na ku gaawoon a jàll la, ndax nee na bu ko waxaan loolu rek day da ngay gis rongo ñuy sotti ko.
Mu naan ko man ñun koy Mbàkke duñ say ndey, say jaam képp lan. Neen loolu rek lay wax ca kàddu, ñun koy Mbàkke say jaam képp lañ. Sëñ Mourad Ablaye Fall Ndar nee na am na bis ku tedd ki ne xanaa xamoon ne yowmal xiyaam ñaar ñoo fa gis, kenn ki yaay ndeyam. Waaw, moo tax kooku nag tey sëtam bu baax bii nga xamante ne bii moom Cheikh Ibra da ko daa kañoo ndax lu bokk. Waaw, moo waral amul woon sago ci moom. Sëñ Bay wax na ko léegi, mu ko daan teg di ko rayal boppam ak yooyu mu ca daa wax, amul woon sago ci moom.
Bàyyi faale woon lool.
Waaw, sëñ Bay moom, ah, sëñ Bay Sadikh la kooku kay yaakaar naa ne.
Moo tax sëñ Mamour nii rek la mën a mel.
Waaw.
Ndax soo xoolee càllalem si wàllub waajur wu jigéen, ci wàllub waajur wu góoram, gis nga léppam sëriñ bi la. Wàllu waajur wu jigéen lépp maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom mii dañ koo waajal te tànneef dëgg la.
Da nga naan am koy ak sëñ Daaru Asan Njaay.
Maa la góor yàlla yooyu mu yéeme.
Mu koy ñëpp ko seq
Kon xam nga sànq sëñ Mbay daa toll fu am solo. Kiimaan yi nga xamante ne rek xew na si biirum njàngam, nga xamante ne waxuma la liñ koy tëralal, waaye bu déggee ku ñuy tëralal rek, maanaam fasaasa da koy mokkal moom. Waaye boole njàng ak tarbiya, ndax sànq yaa ngi woon si tarbiya gi mu am solo lool ci daara ja.
Waa kay, jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf sëñ Mamour ci lu am solo loolu. Nu mu koy toje daa am solo lool.
Alhamdulilah.
Saa mooy chauffeur rek nu mu koy teg boobu moom xam naa ne ñu ciy génne tubarkàlla. Jërëjëf. Waa xam nga jàng moom, ginnaaw boo ko defee faaw ñu tarbiya la ba nga mën a jaxasoo nit ñi, waaye bu ëllëgee yow itam nga mën a sóob ay góor yàlla, mën leen a defar. Te loolu ci kanam tuuti bu ñu agsee ci liggéey sëñ Bay, di nga xam ne la Cheikh Moustapha doon wax ne bu ngeen paree ba kenn ku nekk nekk sa xalifa Bay, di ngeen xam ne sànkuma seenub liggéey. Loolu feeñ na ci tarbiya gu métti gi xam ne doon na ko tarbiya. Nga xam ne bi mu nekkee Daaru Naim, wax naa la ne la sëñ Balla Coro am na bu mu fa demee seeti leen. Bi mu ñëwee seet si leen, gis daara ji niñ mel ak tumranke geeg dund bu doy waar bi ci jooju jamono, mu laaj leen lu ñuy dunde, ñu wax ko ko. Sëñ Balla ne dënd ba yàgg mu ne fekk taalibe mu neex Jibril Diouf soriwut foofu, mu yónnee ne nañ ko wol Jibril Diouf. Jibril Diouf ñëw, sëñ Balla ne ko dama bëggoon dundub gone yi nga di ko warlu. Sëñ Bay nee na Jibril Diouf moomee moo warlu woon dund bi ci ndigalul sëñ Balla, daan na dund ba kat weesuwut baraay ak sangal ak daqaar.
Est-ce que
weesuwut loola jooju jamono. Daan ne te baraay beeg sangal seeg daqaar ji bu ñëwee, sëñ Bay nee na bu ma seetaanee sëñ Abdou Mbar mu mayee ko ba mu jeex, ndax ab tab la woon.
Est-ce que
Nee na ko séddale ne mujj naa bu ñëwee ma xaaj ko jël sama wàll, ne ko yow sa wàll noo xam defal, bu jeexee nga toog.
Est-ce que
Waaye teewul ñuy dund ci loolu di jànkonte ak yooyu ba ni nga xamante ne ji jàngal alxuraan jàngin wu rafet. Bi mu dellusee ci loxoy waajuram sëñ Balla Coro tam nag, ci la ko dal di sóob njàngum xam-xam. Looloo waraloon mu dem Gédé, mu yóbbu ko Gédé ci sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke boole kook sëñ Asan Buso ma des Màkk. Nga xam ne Gédé googee ba mu fay jàng mook sëñ Abdou Xaadir fa daay jàngandoo, ñoo bokkoon bennum néeg, seen kóllëre foofa lañ ko fase, sëñ Bay ak sëñ Abdou Xaadir. Nga xam ne diggante boobu bañ fa nekkaa, sëñ Bay ak sëñ Abdou Xaadir dafa jàng. Sëñ Bay wax na ne buñ demaa ba àllarba jot wala alxames, dañuy ànd doxe Gédé ñëw kër sëñ Moustapha. Bu ñëwee kër sëñ Moudou Moustapha yendu fi ba tisbaar, ñu dem kër sëñ Fallu añ, nekkaat toog fa ba takkusaan wala timis, buñ jullee àndandoowaat mu sëñ Abdou Xaadir dox dem ñibbi Gédé. Nga xam ne mu teel a jaar ci balluwaay boobu nga xam ne sëñ Mbàkke Buso këram doy na sëkk ci daara. Waaye jàng ci sëñ Mbàkke Buso xam-xam ba bari xam-xam, waaye way juróom itam yebal ko sëñ Abibu Mbàkke imam. Sëñ Abib nag kenn ku ne xam ne ne dadaa boole jàngal la li ci téere yi ba pare def ci yow ak taalu bi. Ndax benn yoon la mas a toog ci wetu ku tedd ki moom sëñ Abib imam, tàllal tànk bi, sëñ Tuubaa jël xalima gi dóor ko ci ne ko bankal sa tànk bi. Wax nañ ne keroog la gëj a tàllal tànk bi ba ni mu wàcc liggéey sëñ Abib imam. Nga xam ne mbooleem ñi mu jàngal ñëpp maase nañ ci ne xam-xam bi rafete ne la taalibe gi rafet. Mu jaar sëñ Abib Mbàkke imam, foofee fa la dajeeg Cheikh Mamadou Lamine Mourtada moom sëñ Tuubaa, ñu fasante fa kóllëre gi. Nga xam ne moo Cheikh Mourtada ak Cheikh Abdou Khadir mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi sax bu ko jot gi may temps bi mayee dinañ ci ñëw incha allah, ni nga xam ne ni la melal nag ñoom. Kenn koo ci jëlal na nga ne kii la jaxasoo mu jàng foofu. Waaye jàng fi ba doon koo xamante ne ji itam man gis naa ay lettre am yu muy bind yoo xamante ne ji yaxu arab yi nga xam ne moom la mag ngi daa làkk. Man am naa ci lettre yooyu mi ngi man sama waajur la ko daa bind. Léeg-léeg noonu la koy bind, dina bind lettre bi arab ba mu àgg te du ci du doon wolof, waaye arab yi wow comme lay la daan wax. Nga xam ne mag ñi Seen xam-xam bi taalibe gi da ko muuran. Ba boo masaa ne leen jàkk da ngay jàpp ne alluwa ji demewul noonu te ñoo raw ci réew mi. Wuute lool ak li xew jamonoy léegi. Nga xam ne néewaa na ko amul xam-xam am ak taalibe bi.
Dëgg la de.
Waaw, léegi xam-xamam léegi bi ci ëpp day sànke. Ñoom nag dañ daan fees dell. Ba pare ne dégg du yàq dara seen ak taalibe. Sëñ Bay noonu la meloon. Bi mu jàngee li nga xamante ne ji mooy alxuraan, jàng li nga xam ne mooy xam-xam ba njàng mi rafet, mu dellu si ci peggu waajuram sëñ Balla Coro, nekk ak sëñ Balla Coro. Sëñ Balla tam di leen xirtal ci liggéey ak jaamu Yàlla. Xam nga ne sëñ Balla Coro ba muy dem bàyyi leen fi kàddu yam leen bàyyeen, nga xam ne dinaa wax ne dundu sëñ Bay Mbàkke jaaxal buñ la koy gëstuloo dama seetu ko ci baat yi leen sëñ Balla Coro dénkoon. Mu ne bi muy waaj a ñibbi àjjana ni leen na ngeen jekki te noppi te jaamu Yàlla te liggéey, te ku fi nekkal sëñ Tuubaa lu ngeen am ngeen jox ko ko. Fi mu ne dunduk sëñ Bay jaaxal lépp ci lii la ko tënk. Bi mu noppee gis way juróom sëñ Balla Coro, sëñ Abdourahmane la ne dann moo jëkk nekk xalifaab sëñ Balla Coro 1947, muy sëñ Abdou Mbar. Ànd ak moom àndin wu rafet woo xamante ne ji ni mu ko toppee woon toppin wu yéeme la ci ku koy toppe sa kilifa. Waaye da ngay gis ne fi mu ne bi fi Cheikh Moustapha nekkee di liggéey jumaa ji, xam nga ne da koo séddale woon, ñii mu jox leen carrière ba, ñii mu jox leen nangam, ñii mu jox leen nangam. Waaye sëñ Balla Coro nag ñoom la joxoon suuf si, suufu si jumaa ji. Waaw, ñoom la ko Cheikh Moustapha santoon. Sëñ Abdou Mbar la woo sant ko njabootu sëñ Balla Coro. Sëñ Abdou Mbar jël sëñ Bay jaaxal def ko jëwriñu liggéey bi.
Cey.
Nga xam ne bu ñu xëyee sëñ Bay mooy doon jëwriñu liggéey bi, day xëy ànd ak taalibe yi ñu dem fa ne gase. Fii kër sëñ Abdou Khadir gi nekk noonu, jàpp kër sëñ Mourtala jëm ca taleeb Gede yi, boobu foofu la kàmb yi nekkoon, foofu lañ daa gase suuf si. Nga xam ne bu ñu xëyee sëñ Abdou Mbar day daal di yebal sëñ Bay, sëñ Bay ànd ak équipe bi ñu ñëw ba ci Cheikh bu Cheikh Mamadou Fadel bi mu fi nekkee ci jamonoy sëñ Fallu. Nga xam ne sëñ Abdou Mbar moom mooy wax ak sëñ Fallu, waaye sëñ Bay moom sëñ Abdou Mbar lay waxal. Léegi bu ñëwee ànd ak ñoom ñu xëy nekk ci ba ngoon jot ñu wàcc. Te jamono joojoo tam dañuy xool ñiy liggéey ci jumaa ji ñooy ñëw xayma rek ne nangam lañ soxla ci suuf. Bu boobaa sëñ Abdou da koy yebal mu ñëw ànd ak équipe bi, luñ soxla ci suuf ñu ñëw jal ko, bu ne xaar leen ñu xaar, buñ paree ñu tàmbaliwaat. Moo tax bi ñu demee ba liggéey jumaa ji mat, sëñ Fallu daa wóolu sëñ Abdou Mbar suba teel. Sëñ Abdou nee na bi may dem maa ngi ne ah man de Yàlla nay jàmm, sëñ Fallu lu muy woote waxtu wii. Ñëw ba sëñ Fallu tàcc ko ne ko waaye du dara, du dara, borom baraag bi dong laa leen di santal, moo leen amee ak cant ci suufus jumaa ji. Daan na ko nag waaye nag na ngeen xam nag ne yéen waa kër sëñ Balla Coro suufus jumaa ji yéen a ko ran, waaye teggil nañ leen ayu suuf te njariñal suuf dina leen yomb.
Est-ce que te njëriñal suuf dana leen
Teggil nañ leen ayu suuf te njariñal suuf dina leen yomb. Waaw, nga xam ne loolu bokk na ci jawaïs cadeau yi nga xamante ne ji bi liggéey jumaa ji bi mu paree sëñ Fallu tegal na ko njabootu sëñ Balla Coro. Te liggéey jumaa ji mooy li nga xam ne sëñ Tuubaa digle woon na ko. Waaw, sëñ Tuubaa gis nga Matlabul Fawzayni ni mu ñaaxee ci jumaa yi Tuubaa ak ba ñaanal Yàlla njéggal ñu koy liggéey ak ñu koy taxawoo ñu leen jox ndigal yépp. Waaye mu liggéeyal sëriñ bi liggéey boo xam ne bi noppee gis magam jooju di sëñ Abdou Mbar itam, xam nga sëñ Balla ba ni fi sëñ Abdou Mbar nekkee lépp boobu sëñ Balla Coro amutoon kër Tuubaa. Waaye sëñ Bay nag bi mu ñëwee moo ci dox ay jéego ba Cheikh Abdou Lahad jox ko Naylul Maraam. Naylul Maraam mooy fii yoonu daaru nekk, te kër sëñ Balla Coro gi nekk fa, njabootu sëñ Balla Coro gi ak taalibe yu bari dëkk fa. Suuf soosu suuf su yaatu la soo xam ne sëñ Bay ci wax ak sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ne ko jox ko xamal ko ne ko sëñ Balla dafay war a amam penc am fi lépp, mu daggal sëñ Balla Coro kër ba daggal ko penc muy ci yoonu daaru. Nga xam ne boo rombee station bi jëm ca Daaru Rahman rek moom ngay romb ne kër sëñ Balla Coro gi. Waaw, Naylul Maraam la tuddeen, léegi lañ koy wax yoonu daaru rek, waaye noonu la ko sëñ Bay tudde woon. Daggal fa sëñ Balla Coro kees, njabootu sëñ Balla Coro gi ñëw aw kër gi ak penc bi dëkk fa. Mu bokk ci li nga xamante ne ji itam liggéeyal na ko sëñ Balla Coro. Waaye doon koo xam ne jàmbaar joo xam ne it barabu sëñ Balla Coro bi moo ko defaraat ba mu dëppook jamono. Ndax boobu ni barab ba meloon dëpp wuta nag jooju jamono. Waaye mu ñëw nag taxaw liggéeyaat barab bi ba barab bi dëppoowaat ak jamono, ba gis nga fi mu toll nii tembe ba tey jamono rawagu ko.
Dëgg la de.
Mu bokk ci ay injaazaatam yi nga xamante ne ji liggéeyal na ko waajuram mu tedd woowu di Sëriñ Balla Coro. Waaye doon jàmbaar joo xam ne li ma leen ne sëñ Tuubaa ne noonu ko ni ngeen jekki te noppi te jaamu Yàlla te liggéey. Sëñ Balla Coro la mu leen waxan, foo mas a dem ci àll bi, demal Mbar, demal Tiwo, demal Jaaxal, fenn fu nekk suuf su yaatu ngay gis soo xamante ne ji sëñ Bay liggéey rek la xam, am mbayam dawu ko lekk. Bi mu fi nekkandoo ak sëñ Abdou Mbar mii magam, bu masaa bay day dajale mbay mépp ni mu toll ak addiyam ñëw yët ko sëñ Abdou Mbar. Sëñ Abdou Mbar boole ñëw yët sëñ Fallu.
Ki nga xamante ne ji moo fi nekkal sëñ Touba. Bi mu noppee gis sëñ Abdou Mbar itam, buñ liggéeyee ba noppi, ba mbooleem mbay meeg liggéey beeg yépp noppi, day dem jël addiyay boppam ju takku laytaaye ko loolee.
Est-ce que
Laajar taalibe bi ñu indi jeneen addiya, mu booleeg addiya yépp dem yët ki fi nekkal sëñ Touba.
Tey.
Waaye dawul lekk am mbayam. Fi ne buñ lay jàngal tumranke gi sëñ Bay daan dund ak jafe-jafe yi, ba léeg-léegaa daana xëy këram am jafe-jafe yi ci lun taal. Buñ la wonee hectares yi sëñ Bay daa bay, da nga naa fu mu daa dugal mbayam, waaye mbayam la dawul mos, ku fi nekkal sëñ Tuubaa la koy jox, daw ko jëfandikoo. Danaa wax ne mag ñi sëñ Tuubaa leen daa wuutu ci seen kër yi, waaye daawul denc dara ngir ëllëg.
Mooy dénkaan, bokk na si dénkaan leen joxoon.
Waaw, ñoom noonu lañ doon def. Ñoom ni ñu am tey, ñun am magasin amuñu ko, nga xam ne magasin bu jotee weer dee nga dem wut say ravitaillement, len lu ne nga jënd chargé stocké.
Tey.
Déedéet, déedéet. Ñoom sëñ Tuubaa leen daan jox lépp, sëñ Tuubaa leen daa wuutu ci seeni kër nag.
Daawul fanaanoo dépasse.
Daawun fanaandoo dépasse.
La ilaha illallah.
Jikkoy Baay Faal lañ yor.
Maa la wax lii.
Lu ñëw day dem.
Est-ce que
Noonu la sëñ Bay meloon. Nga xam ne lu ñëw rek mu jël ko yóbbu fi nga xamante ne ji moo di kër sëñ Tuubaa. Melokaan wu rafet woowu tam nga xamante ne ji tam moom la nekkee ni tam, moom la nekkee nag mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa gi. Xoolal bi sëñ Balla Coro ñibbee àjjana.
Tey.
Boobu nañ bàyyi xel nag ne sëñ Balla Coro bi muy jógee jaaxal 1912, bi sëñ Tuubaa jógee ci yéen Jolof te ak si bind sëñ Balla Coro bataaxal jox ko ndaw ne ko saa yi bu sa bët tegee ci araf yi loo jàpp na nga ko bàyyi te ñëw fekk sama Jurbel. Ndax boobu sëñ Balla Coro jàng tubaab te bëgg na koo samp digganteem ak nasaraan si liggéeyloo ko, ndax newoon na ko ca Ndar des na la ci liggéeyloo waaye ca kanam la.
Tey.
Bi mu agsee nag daa bind bataaxal nag yónnee ko sëñ Balla Coro. Bataaxal boobu ndaw la ko indi bi muy ñëw ci sëñ Balla Coro da ko fekk mu toog ci pencam jaaxal bi. Sëñ Balla Coro nag jaaxal 1906 la ko sanc. Waaw, 6 ba 12 la fa nekk ci nekku sëñ bi. Ca gànnaar la ko sëñ Tuubaa seexale. Ba mu ko seexalee defal ko li muy defal ñëpp, ne ko li ñëpp di am am nga ko, demal sanc dëkk ca Bawal. Boo demee nag fa ngay sanc bu mu sori Cheikh Anta. Boobu maam Cheikh Anta ngi gaawaan. Moo tax bi mu ñëwee ba gaawaan maam Cheikh Anta ne ko kay dëkk ak man, mu ne ko déedéet sëñ bi waxuma dëkkal ak Cheikh Anta, dana ma bul sori Cheikh, baal ma dem sanc.
Sorry. Ak ñëw dégg sëriñ bi. Ci
Waaw, daal ne diis dand maam Cheikh Anta tuuti ñëw sanc jaaxal. Maam Cheikh Anta ne ko ñàkkum ndox gi laa la yërëme, jaaxal daa ñàkkum ndox. Sëñ Balla ne ko waaye ñaanal ma rek. Teen ba fa sëñ Balla gas ndox ma jëkk bënn ci biton la ko def yët ko maam Cheikh Anta gaawaan.
Allahu akbar.
Maam Cheikh Anta bi mu ñamee ci ndox bi mu si gën a ni cey Balla ak am jom.
Ndeysaan.
Léegi mu nekk fa 1906 ba 1912 sëñ Tuubaa woolu ko. Bi ndaw li ñëwee jox ko këyit bi fekk sëñ Balla Coro toog ci pencum jaaxal bi. Sëñ Tuubaa wax ko ci bataaxal bi ne ko su bët bu tegee ci araf yi loo jàpp na nga ko bàyyi te fekk sama jolol bi. Sëñ Balla Coro ne bërët wuri wut war waay, dañ koo dab ak i dàll ak war waay.
Loolu da fàttali na sunu waaja Sidi Ibrahima.
Waaw, waaw, mag ñi noonu lañ melal.
Tey.
Cheikh Ibra Fall bi mu nekkee Daaru Bayre bi ne ko wuyul sëñ bi daa teggi.
Maa la wax lii de, dañ kaa dab de.
Waaw, sëñ Matar Mbay Kéré bi ko sëñ Tuubaa ne mook sëñ Babacar Ndiaye Cergaan dem leen sanc yi dëkk ci peggu Tuubaa bi. Bi mu nee bërët dañ koo dab jaaraatut ab dëkkam, daa teggi.
Tey pas-pasu mag ñi.
Sëñ Balla Coro bi ko sëñ Tuubaa waxee lii bi mu nee bërët kër gaa ngi ci ginnaaw waaye duggaatul ci kër gi, daa jóg rek ne coow wuti Jurbel, dañ ko dab ak war waay.
Ci li ma yëm, ñoom xoolewuñ sëñ bi bokk.
Déedéet.
Dañoo jaay lépp nag.
Waaw, danoo jaayan lépp, mbokk geek yooyu dañ koo jaayan, ñoom gisuñu woon loolu.
Allahu akbar.
Léegi bi sëñ Balla Coro demee nag, léegi jaaxal nag daa gent. Waaw, daa gent. Léegi nga xam ne kon bi sëñ Balla Coro wàcceeb liggéey, sëñ Abdou Mbar nekk fii di xalifaab sëñ Balla Coro, nekk mbar ak njabootuk sëñ Balla gi, waaye bëgg na mboolem barab yi nga xam ne sëñ Balla da ko amoon mu dundalaat ko.
Ndeysaan.
Léegi mu tàmbali nag di tasaare njabootuk sëñ Balla gi, kenn ku ne mu am fu mu la dëkkal. Bi mu agsee ba jaaxal nag am problème ku mu fiy teg ndax metti gi, sori gi, ñàkk gi yoon, ñàkkam ndox ya ca daje yépp.
Ndeysaan.
Mu daan ne jaaxal daal mënuma faa sànni ci kenn ku dul sëñ Bay mi nga xam ne ñoo bokk ñaari waajur nag moom sañ naa ko.
Maa la wax léegi te di Baay Faal.
Waaw, Baay Faal. Waaye nag teewul ñeewante na ko ba am na kersaak jàkkaarloog moom de ko ki sëñ Fallu la dem, moom sëñ Abdou Mbar. Ne ko sëñ Bay daal damaa bëgg mu dem jaaxal yeesalaat dëkk ba, nekk fa njaboot gi tasaaroo ci barab bi sëñ Balla yi, waaye nag damaa bëgg nag nga wool ma ko, baabal ma ko, fexe nu mu demee.
Est-ce que
Sëñ Fallu woolu sëñ Bay mu ñëw.
le
Mu ne ko waaw damaa bëgg nga dem jaaxal, nekk fa ca dëkkab sëñ Balla Coro boobee di liggéey di indi ni ñëpp di def. Daan ko boo demee lépp dina baax. Sëñ Bay daal di waaj ñëw jaaxal. Bi mu ñëwee jaaxal bi ñuy gasaat teen bee fa nekk nga xam ne moo ne ca pénc ma, de ko gas mu të bënn. Sëñ Bay ñëw ci sëñ Fallu wax ko, sëñ Fallu ni ko tibbal suuf jox ma. Sëñ Bay tibb suuf jox ko, sëñ Fallu ñaan ci ne ko def demal def ci ay boo demee bënn përëj waay bënn përëj.
Ci sëñ Fall.
Nga xam ne sëñ Bay bi mu dikkee bi mu sottee suuf si ci teen bi la teen bi bënn.
De
Moo fa def teen ba, moo fa def yoon wa.
Fi mu ne nii lépp lu dëkk di am jaaxal am na ko tey.
Allah.
Robinet yaa ngay xel, courant ba ñëw na, yoon wa ñëw na, yoon wi gars yi doon jàmbat sax keroog am na benn Baye Fall boo xam ne màggal ak jaaxal gi bi mu jàllee, genn kilifa ak Baye Fall bokk ci waa kër Chérif Assane yi, bi ndajee Touba mu dégg ko naan Mbaye Mbàkke, mu ne ma sëñ Mbaye Mbàkke jaaxal la tudd, mu ne ma seen yoon wi fekk baaxut duutuma dem jaaxal. Waaye maa ngi koy xamal ne ko yoon wi ñu ngi koy ñuulal.
Léegi yoon wi sotti na kon de.
Waaw, gaa yaa ngi ci.
Waaw.
Est-ce que
Nga xam ne kon lépp loo xamante ne ji rek am na ci dëkk, sëñ Bay taxaw fexe ba loole am jaaxal.
am jaaxal.
Loolu nag da ngay gis ne jom day feeñ ci biir liggéey boobu, ndax liy jom ji mooy fexe na ba sëñ Balla Coro ko jiitu jaaxal, waaye ba sëñ Balla di dem nee naa la boobu fa dara. Fexe na ba ñëw taxawaat jaaxal, jëmmal jaaxal, toog jaaxal, jaaxal de métti. Sëñ Bay da daa wax ne jaaxal ku moomut sa kii doo fa dëkk, sa bakkan faaw nga not bakkan bi.
Faa mu nopp ko.
Cey.
Tey dëkk jaaxal yomb na sëñ Maamu, waaw, tey jii dëkk jaaxal yomb na, ndax luy am ci dëkk am na fa. Waaye ba fa sëñ Bay di ne boobu ku moomut sa bakkan doo dëkk jaaxal.
Cey waay ji la.
Daana wax ne jaaxal ku ma fi fekk loo xam ma xam ne dëgg la, ndax yoon wa fa manqué, jaaruwaay yaag, boo demee dundin ba ya fa nekk yépp, nga xam ne ay jaaxal ay jamono ci ginnaaw dong ci lu ma fàttaliku daanañ toog soxla dara, danañ dem ba cëpp wala dëkk yi wër jaaxal ngir mën koo am.
Mu ngi ci Bambey.
Waaw, mu ngi ca boori Bambey, ca boori Baba Garage foofu. Waaye ñu sëñ Bay toog fa, nekk fa ak diineem, nekk fa ak jomam, nekk fa ak ngoram, ba lépp fekk ko fa. Mu ne jaaxal ku ma fi fekk loo wax ma xam ne dëgg la.
Nga xamante ni fa la ñuy amalee xew-xew bi di màggal gi.
Fa la ñuy amalee màggal gi. Waaw.
Ren sax sëñ Mamour mu dëppoo 10 fan ci weeru février bi ñu dëgmal. Incha allah di bisu àjjuma. Xam naa ni comme jaaxal moom ku fa ñëw yaakaar naa ni sag jaaxle dañ.
Sa jaaxle dañ.
Loolu moom xam naa ni moom ren da ngeen bëri, danañu bëri gan sax laay wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu ñëpp jaaxal rek.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Waaw, xanaa sëñ Aliou Badara moom kay di sant rek ndax moom fi mu nekk nii. Moom daanaka baax na daal fi ne nii. Moom mën nañ ko bàyyi mu wel ko loo ñu wax ko am gën tëraan yi. Waaw, ndax liggéey bu rëy boobu nga xam ne liggéey na ko fa. Xam nga li ñuy wax saa su nekk rek sancub dëkk dafa yombul. Rawatina foo xam ni daanaka dara nekku fa. Tey jii la fa nekk lépp nga xamante ne bii bu njëkk dem fa yombul, yoon wi noonu, ndox lépp day manqué. Tey ñu dem ba daanaka lépp lu am ci raison yëpp am na fa. Loolu pas-pas la ak pëseef. Waaye pas-pas boobu ak pëseef booba nag noonu la war a mën a demee. Ndax ci démb ngay fàttali ko signalé Badara.
Waaw, wallaahi ci démb la ñuy
Dëgg la de,
Waaw.
fàttali ko, wax dëgg de.
dëgg la de.
Cey.
Waaw, ci loolu lépp ci démb la te dañ ko waajal.
Waaw.
Waaw, bu doon toon kun waajal bu ñëwee jaaxal du fa mën a toog.
Ca noonu it la waajalee njaboot gi. Su ma nee njaboot gi mooy njaboot gu bopp beeg njaboot taalibe gépp rek.
Noonu la waajal, noonu dëgg la, noonu la leen waajale, noonu la leen waajale ba tey jii. Xam nga sëñ Alioune Badara taxawal fu la neex ci àdduna bi, boo nee sëñ Bay Mbàkke jaaxal ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la, waaw, wér na de.
Waaw.
Waaw, fi ne boo nee sëñ jaaxal moom fexe na moom ba sëñ Balla Coro sax moomu ko, moom sëñ Baye ko moom.
Ndeysaan, est-ce que waaw
Ci.
Loolu nag itte ju kawe koy maye.
cey.
Waaw, loolu itte ju kawe kawe moo koy maye, ndax dem ci àll fekkoo fa dara, toog fa nekk fa ak sa borom, muy métti ngay muñ ba lépp xëy na kër kër na këpp fekk la fa.
Ndeysaan.
Ci.
Te daana xëy toog ci këram gi cin du fi tàkk, daana xëy toog ba midi cin du tàkk ci kër gi, day xool kenn yónnee ci rek ci taalibe yi ngir loo xamante ne ji waa kër gi dinañ ci mën a barkeelu.
Te ku ñemewoon liggéey la, waaye lu mu liggéey joxe.
Lu mu liggéey jox ki fi nekkal sëñ Tuubaa.
Ki fi nekkal Sëñ Tuubaa la.
Looloo tax dawut amam sàq. Waaw, dawut amam sàq moom muy denc déedéet.
Musta denc dal.
Ba pare nag booleeg nag foo ko fekk nag daaraay alxuraan jaa ngi sampe, jàkka jaa ngi sampe. Waaw, maanaam xiif du la tee liggéey, xiif du la tee jàng, du la tee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla.
Est-ce que jaamu Yàlla wallaahi.
Nga xam ne dañuy boole di jaamu Yàlla, daaray tërbiya jàng fa, di jàngale alxuraan, di tërbiya nit ñi, jàkka jàng fa, ñu julli waxtu juróom, mu nekk fa digganteem ak boromam. Ba pare li ci gën a doy waar nag ci moom gi moomoon bakkanam, biir jaaxal rek daana nekk ci kër gi 3 weer ñeent, léeg-léeg mu dem ba 5 weer, te biir kër gi ab tànkam du ko teg ci bunt bi, maanaam du xam nu penc mi mel.
Ci.
Nekk ci biir kër gi di jànkoonteeg coono yu ne, waaye doon as gor rek, doon saabir muñkat,
Am solo.
doon mutawakkil koo xam ne day jël mbiram yépp wér ko ci boroomam tabaraka wa taala.
Ci.
Waaye di dellu ci Sëñ Tuubaa itam fu mu toll, nga xam ne ñi ko xam-xam miin nañ ne léeg-léeg da nga daan jékki-jékki gis ko ci kër gi muy jëmbiilu rek di jàng alxuraan wala muy tari xasida
Ci di bàgg rek.
di bàgg rek. Am na benn bés may tooñ sëñ Abdou Mbar mii nga xam ne moo def xalifaam sëñ Abdourahman, naa ko waaye sëñ Bay gën xasida la gënoon a bëgg, lan moo doonoon ak xasidaam? Mu naa ma bari na xasida yu mu daa jàng de, waaye bëgg na jës bu.
Naa daanaa ko dégg muy baamu wabtadaru bil marhabi wa shahli wa taaddubi wal bishri wa taqarrubi li rabbihi al muqaddami.
Est-ce que
Muy bayit bi Sëñ Tuubaa di wax ne yonent bi bi mu reñaanee ni ko gaa yi Yàlla yo doon tatagale ca kaw. Rek maa ngi tooñ sa naa ko ndax dajaa bokk, ndax Sëñ Tuubaa ginnaaw gaa yi la delloo si, ndax du dajaa bokkati.
Cey waaw, moom ñëpp a dellusiwaat.
tey
Waaw
le tey
waaw, nga xam ne nekk loolu, waaye nekk fi mu nekk rek boole ceeg nag Touba lu néew la fiy ñëw te farataa koy indi. Waaw, Touba lu néew la fiy ñëw te farataa koy indi. Te boobu sëñ Fallu mi fi nekk ak sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Xaadir koo jël nii la mel ak moom. Sëñ Fallu mbay saa moom la daa xoola mbay su tuut, loolu la ko sëñ Fallu daa wooye.
Cey
Boo ñëwee mu ne mbay saa moom wala mu ne mbay su tuut rek jaxasoog moom.
le tey
Fu man di nekk rek ndawam a ngi dem wala bataaxalam digganteem ak sëñ Fallu.
cey
Moo sëñ Abdou Lahat itam nii lañ defan, doonan ñaari jëmm yoo xamante ne ji kenn lañ.
wallaahi
Sëñ Abdou Lahat bëgg ko lool, fonk ko lool, sopp ko lool, ñuy dem lante ke dikkalante. Bañ na ko ba daanaka ak njabootuk sëñ Bay boo xoolee ñëpp njabootuk sëñ Tuubaa la leen tuddi.
tey
Kenn ku nekk ci njaboot gi rek am na koo xamante ne ji moom la la féetale ci njabootuk sëñ Tuubaa gi.
cey
Nekk ci nekkin woowu. Digganteem ak sëñ Abdou Khadir it wax naa la ko. Sëñ Abdou Khadir bi mu wàccee liggéey, sëñ Bay bu masaa ñëw ci jumaa ji, su wëree jumaa ji ziyaare barab yëpp day teggi sëñ Abdou Khadir. Bu ñu ko xamee ne sëñ Abdou Khadir daa ko mënta tiim.
allahu akbar.
Ndeysaan, ndax seen diggante.
Ndeysaan Sëñ Jili mii di coordonné màggal gi tey firnde la si ndeysaan
Waaw, ndax seen diggante ni ñu demee woon. Sëñ Abdou Khadir la ko duppi.
Mu la ko dippe.
tey ndeysaan
Waaw, moom la ko duppi. Waaw, sëñ ji sëñ Abdou Khadir la ko duppi.
est-ce que
Nga xam ne noonu la meloon ak sëñ Abdou Khadir, doon jàmbaar joo xam ne it comme li sëñ Mamour di wax léegi, fi mu ne sëñ Bay mooy koo xam ne damay wax gars yi lu ci bari la leen am na tawféex yi sëñ Tuubaa jëkk ci moom mujj ci moom. Ndax bi mu feeñee jamono sëñ Tuubaa joxe tur wa
waaw dëgg la
ni nañ ko tuddee Ababacar Sadiq mu jëkk ma. Waaye bokk na ci yim daa waxit moom sëñ Bay mooy maa ngi ñaan Yàlla doomi sëñ Tuubaa mujj ma ginnaaw ba taxaw ma, da ko daa wax.
tey
Ah.
Moo tax keroog bi mu wàccee liggéey 1997 sëñ Saliou yónnee ci sëñ Mourtala ne na bàyyi lu mu doon def te dem taxawu ji sëñ Bay, sëñ Mourtala ko taxaw.
Cey loolu.
est-ce que
Waaye itam amaan meneen njàngat moo xam ne mat naa bàyyi xel sëñ Aline Badara, mooy xoolal ko sëñ Tuubaa ne dañ laa mbaa Yàlla, waaye taxul mu doxe ko.
mu bàyyi wallaahi loolu laa bëggoon wax ndeysaan.
Waaw, daana wax ne am naa 70 at ak lu topp musuma fàttali ko fu ma defee lu naqari Yàlla.
Cey
Allahu akbar
Waaw, dund ba am 70 at ak lu teg
loolu. Cey
loolu de yombul.
ne musuma fàttali ko fu ma defee lu naqari Yàlla. Loolu nag mooy delloo sëñ Tuubaa njukkal.
Allahu akbar
Waaw, sëñ Tuubaa defal la lenn li, loolu mooy nga delloo ko njukkal.
si koo xamante dañ la foo jaar aw yoon la
Foo jaar aw yoon la.
cey
Waaw,
mu tegu rek.
tegu ci yoon wi rek, nga xam ne du juuyoo ndigali sëriñ bi benn yoon. Fu mu tollu tënku ci ndigali sëñ Tuubaa yi
Mooy de leen jekki te noppi jaamu Yàlla di liggéey te loo leen jox doomi Sëriñ Tuubaa.
te noppi jaamu Yàlla, liggéey, jox ki fi nekkal sëñ Tuubaa.
cey
Allahu akbar
Dundam gépp ci loolu lu ko tënk. Sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu shahrun wa uzlatun an suyuqin bi isharati.
est-ce que la ilaha
cey
Noppi bu yàgg, ñi ko xam xam nañ ne xoromu gi farata la daa wax, waaye wax ji bëriwul. Boole xiif bu yàgg ak were kekk. Bu guddee bu nit ñi di fanaan ci ay mbàjj ak yeneen, ñuy kër këri jëm ci seen borom. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun.
ndeysaan
Moom la Sëñ Tuubaa di tagg gaa yooyu naa tajful madaaji'a fii laylin junubuhum naasiina salma wa layla bil busharati. Responsabilité bi ñu gàddoon lañ xam ñoom,
allahu akbar responsabilité bi
responsabilité bi ñu gàddoon lañ xam.
ndeysaan
Mu nekk ci melokaan woowu, waaye nag doxin wi itam rafetoon lool. Mu doon koo xamante ni ji itam Baay Faal gi du ko doon dund. Waaw, moom jëmmam rek day représenté li mu doon.
cey Sidi Ibrahim
Waaw, boo xoolee jëmm ji rek xam ne ab Baay Faal la.
Baay Faal la ak wér
Waaw, di kenn ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi.
dëgg la wér
Waaye itam doon koo xamante ne ji moom sëñ Bay itam kenn ku nekk xam na ne bi mu nekkee jaaxal façon nit bu nekk di ko fa fekk, mu am lu nekk, xam lu nekk, bari baatin lool te néew lu mu koy jëfandikoo. Waaw, bari baatin lool te néew lu mu koy jëfandikoo.
est-ce que
Xam naa koo xam ne kenn ci waa kër sëñ Bay yi nettali na ma ko, da doon def doom jum am mu dellu, doom jum am mu dellu, ba am benn bis mu ñëw ci sëñ Bay di ko ñaanlu, ne ko damaa bëgg nag nga ñaanal ma ma am doom ju fi nekk, ndax ku ma am day dellu. Sëñ Bay joxoñ biir bi daal ne ko kii de boo ma ko tuddee mu toog, tuddee nga ko.
est-ce que
Te boobu Amagul gone tollu tëb diggante, ay sëñ Bay da koo joxoñ biir bi ne ko kii de ba mu ko tuddee mu toog. Mu ne ko tudde naa la ko, mu ne ko bonde na fi ne kooku judd na dim sëñ Bay ba fii may wax ak yow mi ngi fi.
Macha Allah.
Waaw.
Cay.
Waaw. Nga xam ne bari baatin lool waaye néew luñ koy jëfandikoo.
Cay mag ñi.
Waaw. Waaw. Nga xam waaw ah waaw, nga xam ne diggante boobu noonu la melan.
Loolu mooy sañ-sañ, loolu mooy sañ-sañ.
Digganteem ak taalibeem nag foo ko natt weesu na ko. Maa ngi ziar bu baax sëñ Mudu Kase mii.
Ndeysaan.
Démb ñu ngi ci waxtaan mu ma ci wax xese bu yéeme ne ma maa ko fekkee. Nga xam ne ab jàllaa bi bu ko sëñ Abdou Khadir joxoon, bi mu solee jàllaa bi ba ma noppi, soxna May Sorang mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Jiili moo ne ko doo ci teg mbaxana mi, mu ne ko sol mbubbum sëñ Abdou Khadir di ci teg mbaxana, loolu moom xalaatuma ko.
Ma fekke de.
Xoola googu teel bi, sol mbubbum sëñ Abdou Khadir di ci teg mbaxana. Am na boo xamante ne ji daa ñëw seet si sëñ Saliou ci taalibe gu réy gi mu amoon. Bi mu seet see sëñ Saliou ñëw di waxtaan ak sëñ Saliou ni mu boofi nii sëñ Mourtala agsi. Bi sëñ Mourtala agsi, mbaxana mi sëñ Bay yoran nga xam ne bi muy nuyu sëñ Saliou daa summi mbaxana mi teg ko nii, sëñ Mourtala garam mbubbum sëñ Mourtala bi tegu ci. Bi sëñ Bay waree dem garam mbubu sëñ Mourtala bi ci tegee, ñi mu wute yëkkati garam mbubu sëñ Mourtala bi jël mbaxana bi, dafa bàyyi mbaxana.
Cay.
Waaw, nga xool googu taalibe bi. Bi mu génnee ki mu àndaloon ne ko sëñ bi sa mbaxana ma daa mel na nga ko faa fàtte, mu ne ko fàttewu ma ko de, sëñ Mourtala da cee teg mbubbam te ñemewu maa yëkkati garam mbubu sëñ Mourtala di jël mbaxana. Na xool bu ko neexee jël wala nu mu def xam, waaye moom mbaxana moom pare naa ci.
Kooku mat naa jàngale ko.
Ah
Wallaay maa la wax lii kay.
Xoolal loolu, déggal loolu,
waaw, xoolal googu taalibe.
Mag ñi kenn du ñoom.
Waaw waaw waaw, googu taalibe kenn gisu ko.
loolu faatu na. Waaw, loolu moom doo ko gis jamono ji moom, loolu sëñ bi, loolu kéemaan la.
Waaw, kenn gisu koo gis.
Ci li mu wax fees del, fees del, waaye fees del ak taalibe.
Sëñ Àllaa jëm sëñ Bay, sëñ Àllaa jëm sëñ Bay nettali na ma ne ma am na boo xam ne sëñ Bay daa ànd ak moom ne ak lenn ci njaboot gi, nee na ñu siyaare gi sëñ Abdou Khadir. Nee na bi ñuy siyaare gi sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir wala sëñ Saliou kenn la ci doomi sëñ Tuubaa yi, nee na bi ñu koy siyaare sëñ Àllaa ne ma xam nga boobu donga bu ndaw rek boo toll ci jàng xam-xam ni mu mel, nee na ma takki weer. Nee na bi ma takkee weer, nee na bi may nuyu sëñ Abdou Khadir, nee na xaw ne nii ak weer yi, nee na sëñ Bay nii la def loxo bi rek bif weer yi. Nee na loolu jural ko tàngoor bi mu ñëwee dana ma léegi doomi sëñ Tuubaa nga koy nuyu di nuyoo ko weer, yéen njàng mi da leen di yàq acca jaaxal. Nee na keroog lañ dagg njàng mi. Waaw, nee na jëlee ñu Tuubaa ni yéen dem leen jaaxal, seen njàng mi da leen di yàq, amu leen ak taalibe, doomi sëñ Tuubaa nuñ ko nuyee weer da takk weer.
Déggul lool.
Waaw,
C'est
nga xam ne xoolal googu taalibe.
fàttali na ma sama jàmbaar ja Baye Cheikh Mbuub, sunu jàmbaar ja sëñ Mor Aminta ndeysaan.
Waaw, ah
Waaw, dañoo nuroo melo.
C'est
waaw, dañoo nduroo.
maa la wax lii de.
Waaw, mu sëñ Mudu Aminta dañoo nduroo,
Tegu ci yoon rek.
tegu ci yoon rek. Waaw, nga xam ne xoolal googu taalibe mu àndan ci ak doomi sëñ Tuubaa yi, àndan ci ak njabootu sëñ Tuubaa gi, noonu la meloon ak sëñ Saliou, mel koog sëñ Abdou Khadir, mel koog sëñ Mourtala, mel koog mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi.
Ndeysaan.
Nga xam ne kum ci gis ku nekk rek sëñ Tuubaa la lay xoole, sëñ Tuubaa la lay jàppee, lu mu am jox njabootu sëñ Tuubaa gi. Waaye njabootu sëñ Tuubaa gi ñoom ñëpp nag bëggan ko, kenn amut ci moom sago nag.
Est-ce que
Dañ daan baagante bu sëñ Bay nekkaa Tuubaa di sol seeni dàll di ñëw ba Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad sëñ Bay Mbàkke jaaxal nee na ma sëñ Ousseynou sëñ Bay ak sëñ Assane, sëñ Assane rahmatullahi alayhi moo wàcc ni ko Yàlla yërëm, nee na ma sëñ Saliou wa dox ak ab tànkam ñëw ba ci kër gi jaaxal ne ko sa ñaari doom yi dama leen a jël si jox ma leen.
ndeysaan.
Nee na keroog sëñ Abdou Lahad nee na maa ngi toog, sëñ Bay ne ko Abdou Lahad mii dama koo jox turandoom ba noppi mënuma koo joxe, waaye man mii seen baay ba la neexee mën nga ma yóbbaale bu ma fi baax. Nee sëñ Saliou ne ko baal ma yóbbu gone yi rek, yow moom mën nga fee des.
Allahu akbar. C'est
Nga xam ne xoola googu taalibe bi. Am na boo xam ne daa nekk Touba, nekk ci këram googu ci 28, nga xam ne bi mu tawatee sëñ Mourtala yëg ne sëñ Bay daa tawat, sëñ Mourtala doxal ko tànkam ñëw di ko seet. Waaye bi nga ko xamalee ne ko sëñ Mourtala ngi lay seet si, tawat ji li mu koy jàpp-jàpp daa bëri bëri ba jóg, booleeg lu nekkan ci kër gi mbaaj ji yeeg lépp da koo meeb, wut ay ndaw ne leen acca nan ko yët sëñ Mourtala bu fi dara des.
allahu akbar.
Nga xam ne daa miraasu bàyyiwul dara ci kër gi. Loolu nag yaakaar naa ci Cheikh Ibrahima lañ ko doon dégg.
Maa la wax lii.
Waaw, mooy maam de.
Waaw, mooy maamam.
C'est
Nga xam ne doxin woowu moom la doon dox, waxin woowu tam moom la doon wax, addunaam jëpp itam mu jeexal ko ci am ngërëmal sëñ Tuubaa.
ngërëm.
Mboolem anam bu ne nag mu liggéeyal fi sëñ Tuubaa, liggéeyal sëñ Tuubaa ci doomam yi, liggéeyal ko ci taalibeem yi. Jaaxal boo demee ne la daan def, samp ay daara, samp ay jëwriñ ñuy wër. Waaye mu doonoon koo xam ne it ku am xikma la woon. Waaw, ku am xikma la woon. Ñaare su xoolaa dara ba wax ko rek, bu doon suñ jamono tey ji dañ na ab analyste kat la.
Waaw.
Waaw, lu mu xool ba analyser ko rek loola du deñ.
De gisin c'est
Doonoon koo xamante ni ji itam ku am xorom la, waaye wax naa la ne la xorom ji nag li muy bari bari farata rek lay wax.
Waaw.
Waaye dégg koo xam ne nag mahbuub la inda naas, ku ñëpp sopp la. Sëñ Bay ñi ko xam ñëpp dañ ko bëgg,
Cey.
ñi ko xam ñëpp dañ koo miin, te ko jaxasoog moom di nga néeg a tàqali koog moom ngir xusnu muamala, rafet jëflante woo xam ne moom lay jëflante, waaye rafet jikko. Daa bokk ci ñi nga xam ne boo ko dandee sopp ko, waaye boo jaxasoog moom néeg a tàqali koog moom.
Allahu akbar.
Loolu sëñ Tuubaa dama wax sëñ Muudu Moustapha ak sëñ Fallu, fexe leen ba nekkam xisaam te bu leen nekkam xisaam. Daan ne leen xisaam daa donn nguur gu rëy ci njàmbaar, dondu ko ci ndey, dondu ko ci baay, dondu ko ci nijaay. Daan ne leen xisaam nag foo ko fekk yax yi funax lay puukare woo, diwa jur diw, diwa jur diw, mu jur ma. Daan ne leen xisaam bi mu amee nguur gu rëy gi mu dondul ci kenn, dadaa toog ba yàgg mu kañ boppam ne nafsu xisaamin sawalat xisaama wa allamatul karra wal iqdaama wa sayaratu malikan humaama. Ne fexe leen ma nekk kookee. Sëñ Bay nag daa fexe ba nekk ki mu nekk koo xam ne damay wax ne boo taxawee ci réew mi ne sëñ Bay Mbàkke jaaxal, bul tudd sëñ Touba, bul tudd sëñ Balla, bul tudd sëñ Daara, bul tudd Cheikh Ibra, boo nee sëñ Bay Mbàkke jaaxal ñëpp xam ko, liggéey na ba amub cër.
Allahu akbar ak wér.
Loolu nag mooy njàmbaar. Bari na ci ñoon coow li muy bari bari, boo leen doon tudd ba suba booy ndiwut seen waajur kenn du leen xam.
Di boppam. Waaw, dëgg la.
Waaw, doomu diw ak yooyu kay
Doomi diw rek, waaw, doomi diw rek, waaw. Waaye am na koo xam ne nag jëfal na sëñ Tuubaa ba am li mu doon, li mu am doon ki mu doon, te jotewut ak cër ban ko fàggul dara. Daa am loo xam ne ci cër yi daa am ñaari cër, daa am loo xam ne fadlu taxsis la.
Waaw,
Dangaa ñëw fekk ko fi, yow dañ la koo liggéeyal ba mu ne ñum doo ci dara. Boobee cër ñaare sax doo ko mën a yàq ndax xamoo fu ñu ko fàggoo.
dëgg la.
Am loo xam ne nag ci iktisaab la ko nit ki amee, fàggu ci jomam, ci njàmbaaram, ci itteem,
yaa koy liggéey.
Waaw, lu am solo.
yaa koy liggéeyal sa bopp. Waaw, sëñ Bay nag noonu la def, fexe ba liggéey loo xamante ne jii tey jii sëñ Balla Coro li mu ko fi bàyyil ak sëñ Abdourahmane Magam li mu ko fi bàyyil, buñ fi bàyyeen benn sëñ Bay yokku na ko ba fukk.
Màggal gi moo ko woote.
Waaw, màggal gi moo ko daa woote ci jamonoom lañ ko daan def jaaxal, màggalu jaaxal, muy woote nit ñi di bàyyi ko fu nekk di ko fa fekk, mu di ko dundal. Sëñ Muudu Aminta mii ngay wax daana ko fa fekk.
Ndeysaan. Cey.
Waaw, daana ko fa fekk. Waaw góor,
Waaw,
Ah, est-ce que
waaw góor sëñ Cheikh Mbuub, waaw nee na ma seeral ko ngërëmal Yàlla.
sëñ Cheikh fi nga ne baax na de yow dem.
Waaw góor waxee
Sëñ Cheikh daa waroon a jege kan ndekete kon.
waaw sëñ Cheikh ña moo ko wootee ci nekkam, waaye moom nag lépp bisab sëñ Balla Coro la ko daa def.
nga xam ne moo woote màggal gi.
Waaw, Yàlla da koo defal nag mu doon ku gëm sëñ Balla Coro. Waaw, gëm sëñ Balla Coro.
Waaw.
Waaye nag daana wax ne damaa am sama cëru bopp boo xam ne nii bokkut ak li ma fàggoo ci sëñ Balla, bokkut ak dara lu ma liggéeyal sëñ Tuubaa ba moom ko téel ko sama bopp bii la.
Waaw.
Da ko daa wax ci biir waxam. Moo tax daana wax ne man Mbay Mbàkke du lu ma ngëb sama loxo lu tuuti lii, li muy tuuti tuuti kenn ku ko mën a képpar ñemut.
Cey.
Waaw, nee na lu ma xool ba ngëb ko sama loxo bii kenn ku ko mën a képpar ñi amut, ndax dama liggéeyal sëñ Tuubaa ba am sama cëru bopp bu ma bokkut ak bi ma jëlee ci sëñ Balla Coro. Gëm sëñ Balla Coro lool, bëgg sëñ Balla Coro lool, ay guddeem ay bëccëgam lépp di sëñ Balla, yémalewul dara ak sëñ Balla Coro. Waaye nag bëgg sëñ Balla Coro ak liggéeyal sëñ Balla Coro moom comme nii rek lañ koy wone, mooy taxawaay bii fexe ba tey jii xoolal njabootam bi. Loolu sax ba may wax du ma ne njabootuk sëñ Bay gaay, dama naan njabootuk sëñ Balla Coro bi. Bépp yëngu-yëngu boo xam ne da nga koy dégg di ci xeeb doomi kilifa doo leen ci dégg.
Waaw, kenn du leen dégg ci dara nag moom.
Déedéet, kenn leen dégg ci dara,
Moom kay mën ngaa dajeeg ñoom sax bu ñu la présenté du leen xam duñ feeñ ci dara.
doo leen xàmmee. Déedéet,
Te fees del lañ def xam-xam bi foo ko natt wees na.
Waaw waaw, noonu lañ mel de.
weesu na ko. Moo tax sëñ Saliou buñ ci waa jëkk yëngu bi bari ñuy ñëw di ko kalaameeg lenn ci njaboot gi, sëñ Saliou da lay toog ba mu ne bu ñëpp leen di waa kër sëñ Balla Coro yi de dinaa noppal ñoom de, kenn musuma kalaameeg ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, kenn musuma kalaameeg ñoom. Ñee nga Mbar, ñee nga Tuuba, ñee nga jaaxal, kenn ku nekk nga ca la nga war a nekk, jekki noppi jaamu Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa, loo am moo doy la, ku fi nekkal Sëñ Tuubaa loo am jox ko. Ba tey jii ci lañ tënku.
Loolu de ku si tënku ku ne moom wax dëgg Yàlla du la dégg ci dara.
Waaw, ba tey ci lañ tënku. Barki démb lañ doon màggal Mbar.
Waaw.
Màggalu Mbar
Waaw, barki démb la woon ci janvier bii ñu jógee ci, tey jii ñu ngi ci jaaxal.
nga xamante ne Mbar jaaxal bokk si sancub Sëriñ Balla Coro yi.
Waaw, lépp ci la bokk, ci liggéey sëñ Balla Coro yi. Waaye kon nga gis ne sëñ Balla Coro nag liggéey na, waaye bàyyi na fi ñoo xamante ne ji ñoo téye liggéey bi nag, wane ko, tasaare ko ba mu àgg fépp ci àdduna bi, kenn ku nekk mën koo gis. Mu am cër boo xam ne it moom sëñ Mbay léeg-léeg damay wax ne leen moo sëñ Fallu nuroo nañ ay mbir, muy bari turandoo yu leen xamut ak soppe yu leen xamut.
Waaw.
Waaw, bari la na ko. Léeg-léeg nit wax ma ko, te it nit la koo xam ne man néewaa na nit ne ma noo tudd, ma ne ko Mbay Mbàkke, te néew ma xanaa sëñ Mbay Mbàkke jaaxal lañu la tudd.
Leen la tuddee ndeysaan.
Waaw, Loolu nag mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne suñu borom bu bëggee jaam day annoncé ci asamaan si ni Jibril man de bëgg naa sama jaam sàngam, xamala laa asamaan ne ko nañ ko bëgg.
Wallaay.
Bu ko defee Jibril yéene ci asamaan Yàlla daa bëgg jaam sàngam, yéen waa kaw na ngeen ko bëgg. Bu boobaa nag yonent bi dana cofeel googu day wàcc tasaaroo ci suuf, waa suuf koo gis da koy bëgg te du xam lu tax.
Allahu akbar.
Nga xam ne ab jaam day àgg foofu. Aman na wàccuwaay woo xam ne li yonent bi xam ne sunu borom nee na ci hadiisul xudsi yu sama jaam du deñ dama jegeñ jegeñ lu ci nawaafil ba ma bëgg ko, bu ma ko bëggee nag may nekk tànkam yi muy doxe, doon gëtam yi muy gise, doon loxom yi muy lambe, lu ma ñaan ma may ko, lu mu ragal ma dàqal ko.
Ndeysaan.
Sëñ bay daa mujj àgg ci maqaama moom nga xam ne boo ko xool léppam sunu borom tabaraka wa taala nga ci gis. Xam nga ne loolu mooy waral léeg-léeg nit yi góor Yàlla toll ci xaal boo xam ne nit mën naa fàddu gis ko naa ko Yàlla nga nangam ak nangam te ñuy gis duñ xam fa muy gis.
Allahu akbar, dëgg la de, wér na de.
Waaw, nga xam ne nag mu mujj nag àgg ci martaba boobu.
C'est
Waaye doonoon jàmbaar joo xam ne daal sëñ Alioune ba tey jii fi ñu toog di wax màggal ak jaaxal bu ñëwee ba nga taxaw biir jaaxal, génn jaaxal, dem ci li wër jaaxal xool di nga xam ne fii moom li fi saxal lii moom ak njàmbaar dëgg la.
Njàmbaar dëgg la. Mooy tey ku nekk lañ mën a jëflanteel.
Ku ne lañ mën a jëflanteel. Boo fa demee ku nekk fay ñëw, boo fa demee ku nekk fay ñëw, te bu màggal xewut dara xewut, tey jii boo ñëwee jaaxal daaray Alxuraan ji nga fay gis muy riir. Xanaa nga dugg fee ñu ne la kees ak sëñ Abdu, kees ak sëñ Xaadim, kees ak sëñ Abib, kees ak nangam mooy tënku. Maanaam wéetaay moom faaw nga ñeme ko.
Nga xam ne njaboot gi moom li leen sëñ Bay bàyyil moom ñu ngi si bu wër.
Waaw, ñi ngi ci te boolewuñ koog dara nag. Waaw, boolewuñ koog dara. Lii sëñ Mamour wax léegi moo ci nekk. Mën nga cee gis nit te buñ ne la wut kii yey diw doo ko xam. Waaw, kenn ku ci nekk ma nga ca la la war di def la nga xam ne moom nga war a def. Kon bis bi bis la boo xamante ne ji képp koo xamante ne ji rek sëñ ji li nee na ma wax ko fépp fu ay nekk tey dégg, moo xam alxuraan la, moo xam xasiida la, moo xam salaatu ala nabi la, moo xam loo man noo ngi koy sàkku nga defal nu ko addee suñu jàmbaar ju baax ji di sëñ bay jaaxal, ndax nun kat moo nu ci boole.
Ndeysaan, tubaarkàlla, sëriñ Bay Mbàkke Jaaxal. Wër na de.
Waaw, moo nu ci boole. Kenn ku nekk ak sa buntu ci sëñ Tuubaa.
Ak wër.
Waaw, te ñun mooy suñu buntu ci sëñ Tuubaa boo xamante ne ji mate na ko sëkk.
Ndeysaan, ci sama xel dem si ndeysaan bay bàcc mbuub, maanaam bëgg sëriñ May Mbàkke Jaaxal boobu jeex takk ndeysaan.
Waaw, mën na buntu sëkk. Rahmatullahi alayhi, ko Yàlla yërëm.
Yàlla na suñu borom dolli ko yërmande.
Dëgg la.
Xam naa ni ndax bés bu mel nii am na benn si image am bu ñuy wane rek si jamono jii la woon, si at yi weesu, jamono yi ñu toll la, si wàccaayu Poroxaan wala si màggalu Poroxaan, kaddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko ngir fàttaliku ko rek moom it, ndax léppam daa doonoon seen Mbay Mbàkke Jaaxal.
Amin amin.
Bu ñu noppee ñëw àggale li des ci waxtaan wi, ndax tey moom sëñ Mamour mag yooyu yëpp kon noos nañ moom ak ñiy seetaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog di déglu si jàmbaar ji nga xamante ni jaaxal képp ku fa def ni ñu ko waxee sax jaaxle jeex. Xam naa ne moom kon ñu bokk waaj màggal gi rek incha allahu rabbi. Bay bàcc mbuj ñu fàttali ko si moom ay kaddu yu ndaw rek te ñaan sunu borom gën a dolli ngërëm moom barke Cheikh.
Boo ma lebalee ker dinaa la fay guddi fu la neex toog yaay say xaritay say surga. Sëriñ Tuubaa waxaat ne waltu baasirtu yel yataama dawaaman an si ilmi ababaho kulla yin. Gaa ñi nga xam ne dañu may liggéeyal ñu teg leen ay jirim di leen dig toroxte bëgg leen a yërëm. Saa borom na nga xëy ci seeni mbir gont ca, na nga leen ubbil bunti xéewal te bu mu tëjooti, na nga leen bu ubbil bunti yërmande te na nga leen defal yekku sayir lu ñu sàkku rek nañu ko am. Loolu la wax saa borom. Mu waxaat ne xal bi la woo fi daa bil jismi takraaru li anna woo lil hudaa nooru jaraaru. Nee na xol bu ma sopp ku ne day leer lewet, bu doy leb dañ ko koy may, dañu koy gàttanu yenu koy bagaasam, du rafle du xotti te du banque te ak sëqatam du wow. Waaw, mu ne nag darajati tax lu wara lay satan xufil wa man naha minal wara xablal xufil. Soo dee yëkkati sama dara Yàlla dana yëkkati nga tiim sag maas. Soo ma jéemee suufeel nag xablal xufil dañ lay ron fa suuf suufee. Mu waxaat ne adxultu nafsi wa jami ahli fil jaybi aflel waa silfati. Fab naa sama bakkan ak seeni bakkan dugal ko Sëñ Tuubaa njool Makka. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Mu waxaat ne ah Na fa ma Yàlla tegle ku mu neex boo léegi dig ma fa fekk, waaye ku mu naqari doo ma gis, du ma la gis. Nanu mucc nu am xale yi nag nañu gudd fan te wér te am wërsëg, ndax gune yi bu ñu amee wërsëg mag ñi noppalu. Buñ dëkkee ci njaaxum nag dañu jëkk di tinu rek ñu dinu gàcceel. Leen Yàlla sàmm te sàmm nu, ne Yàlla yokk nag télévision Lamp Fall ak mbooloo ma fa nekk te dolli nag wërsëg bi ba mu gën a yaatu, ndax mën a am ci fasoro yi ak yooyu.
Barkeb sëñ Mbay Mbàkke jaaxal moom la koy tëjee ndeysaan tubaarkàlla, di ko ziar, di ñaan sunu borom yeesal yërmandeem te dolli ay xéwalam te taas ñu si barkeem. Waaye di ñaanal ci sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal sunu borom dolli ngërëmam bu wër a wër te taas ñu si barkeem. Nga xamante ni incha allah njaboot geek taalibe yi fas yéene nañ ko fàttaliku ni ki àjjuma di nag vendredi 10 février bii ñu dëgmal, sëñ Maamu sa ca jaaxal nam ko fekkee ak nam ko def ba tey jii ku fa bëgg a dem ku nekk maanaam mu yomb lool. Te ba muy wax naan ku fa ñëw sax jaaxle jeex, boobu ñëw fa jafe na lool, waaye nag seenu yërmande moo tax ba fi mu ne nii ñëw fa yomb na lool. Kon nag maam képp koo bëgg sax jaaxle jeex ci jamono ji bëri nag jaaxle lool, sëñ maam sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Tey niñ ko waxee, képp ku demul te am pas-pasub dem te nekk fi nga nekk sellal sa jëmm fàttaliku sëñ Mbay Mbàkke jaaxal, yaa kanam jaaxal yéen a yem. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax ni ko sëñ Jili santaane, di ko ziar bu baax a baax moom sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Xam naa ni sunu baay Cheikh Lo day ñëw yëkkati léegi ay kaddu incha allah. Ñoom ñi nga xamante ni si defaru sëñ Mbay Mbàkke jaaxal lañ bokk, wax dëgg Yàlla jàmbaare lool. Xam naa ne moom la ñuy jox kaddu gi, bu ko defee mu woote si turu sëriñ bi ci mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni war nañoo mën a ñëw teew si màggal googu nga xamante ni mooy màggalu jaaxal. Niñ ko waxee ñu jàpp ko ni ki 10 février bi ñu dëgmal, di fukki fan si weeru pour février incha allahu rabbi, mooy gannaaw bi ñu jógee Poroxaan rek. Tey mooy daanaka dañ fay jógee sax dem Daaru Rahman màggalu wala kon gannaaw Daaru Rahman lay doon. Kon nag nañ xam ni dañuy jógee Daaru Rahman incha allah, jógee ci université ba dem jaaxal. Buñ fa noppee nag daal di waaj màggalu Cheikh Mouhamadou Fadal bi di nag Kazu Rajab bi incha allah. Yaa Cheikh Lo, bismillah.
Allahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Seexul Xadiim, barke Seex Ababacar Mbakke. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp ñoo bokk ak ñoom jataay bi, di leen siyaara, di leen bal àq te di leen bal àq ci nu mu gën a rafete. Di nuyu it niñ ko baaxoo defe, muy nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko sunu borom yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ci barke Seexul Xadim ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ak képp koo xam ne yaa ngi koy déglu tey dégg ndigalam, yal na la Yàlla boole ci biir ñaan googu. Di ñaanal it Cheikh Abdourahman mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Bay Mbàkke jaaxal, sunu borom yàggal ko fi lool, mook ay rakkam yépp te wéral ko ci barke Seexul Xadim. Di siyaar sëñ Jiili bu baax, moom mi nga xam ni moo nu jox ndigalal nu teew si fii tey ngir yëkkati fi ay kàddooy soññe sunu mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo bokk ak ñoom bis bi, ak seen mbokki kilifa yi nga xam ni ñoo bokk ak ñoom gox ba. Ci ndigalal sëñ Jiili lañ ko defee, ci ndigalu Cheikh Abdourahman Mbacké.
Waaw.
Kon sëriñ bi mi ngi soññ mbokki taalibe yépp, bàyyiwut kenn nag, waaye nag daf cee jiital bokki boppam, muy magam di léppam, di sëñ Mbàkke Anta, di xalifaab sëñ, di xalifaab Alhaji Takko Mbàkke Gaawaan. Ndax dégg ngeen ni ko sëñ Mbay ña ngi waxe léegi, bi sëñ Balay sanc, sëñ Tuubaa da ko waxal ne ko bul sori Cheikh Anta. Loole it moo fay dox ba nëgëni sii. Kilifteef ga sëñ Balla joxoon sëñ maam Cheikh Anta, ba tey ji kilifteef googu la waa jaaxalit jox waa Gaawaan, te duñ ci mos a dellu ginnaaw, ba tax na lépp lu ñuy def ñoom lañ cay jiital.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi fàttali boppam, di fàttali sëñ Mbàkke Anta bis bi, di ko xamal ne bisam la. Di ci woo tamit ñi nga xam ne ñooy cosaanal kër gi, muy waa kër sëñ Xawsu Kan, te sëñ Seex Kan nekk ca bopp ba, di xalifaab sëñ Xawsu Kan. Nga xam ne sëñ Seex Kan moomu di xalifaab sëñ Xawsu, moo xalifaab sëñ Balla bii tey ñoo bokk jenn ndey te bokkuñu bàyyi. Kon ñoom ñoo moom bis bi, kenn waru leen caa jiitu. Sëñ Abdu nee na mi ngi leen ci soññ te xam ne bis bi seen bisa, seeni doom lañu nekk ci seen kanam di màggal seeni waajur, di màggal seeni mag. Kon ñoom lañ cay jiital, di leen ca woo ñoom ñëpp. Di woo it waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaay gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax ku ne xam na diggante sëñ Mbay ak sëñ Thierno Diouf Lambaay ni ñu demee woon, ndax ñoo bokk gox bi, ndax Lambaay mooy seen arrondissement, Gaawaan di seen commune. Kon ñaari kilifa yooyu ñoo seq jaaxal. Kon sëñ bi mi ngi leen ci soññ bu baax a baax. Di ciy tegit sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk gap, di waa kër sëñ Imam Diop ak sëñ Mut Diop gap. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ ci bis bi.
Yëkkati micro bi.
Waaw, di leen soññ ci bis bi bu baax a baax. Mi ngi soññ it sunu mbokki Mbusa Ndiir, te mu bu ca jëlee sëñ Mudu Mbàkke Ndiir rek day daal di yóbbaale mboolem waa Mbusa gépp ak bokki Mbusa yëpp. Di dikk ci ñi nga xam ne nag ñoo waral bis bi, muy waa jaaxal.
Waaw.
Fa ñuy defee bis bi. Sëriñ bi nee na nag waa jaaxal yéen mi ngi leen di xamal ni ak mboolem tund wi wër jaaxal bàyyiwut benn dëkk. Képp ku dégg kàddu gi rek na nga xam ni ya bu ñu tuddee jaaxal tuddaale ne la yaa ngi ci biir. Bàyyiwuñu kenn fu fëpp taalibe mën a nekk te wër jaaxal yaa ngi ci biir turu jaaxal. Sëriñ bi dugalaale na la foofa. Nee na mi ngi leen di soññ ci bis bi. Jëmmi dëkk bi nga xam ne nag fi lañ koy defee muy jaaxal. Sëriñ bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk jaaxal la sëñ Abdou Lahad daan soññe waa jaaxal rek, waa Touba la leen di soññe. Mooy nañu génn kër yi, yaatal gan ñi, dalal leen ba kenn ku ci nekk fa nga jóge doo fa tumuranke ba ngay delluwaat. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy sant bu baax. Xam na ni at mu jot ngeen def ci lu kawe njortam, di ko defee noo xamante ni bii genn gan mësta dikk ci këram ba xamal ko ni ko fa ma dalan ca kër sàngam day manqué naa fa dara, kenn mës ku ko wax. Mboolem kër ya nekk jaaxale kenn ku ci nekk dencaloo bis bi dara, lépp loo amit da nga ko def ca bis ba. Ba tax na sëriñ bi nee na yëg na loolu bu baax, mi ngi leen ci sant bu baax, mi ngi leen ciy gërëm bu baax. Di leen ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa taxawaay boobu ngeen am ci sëñ Mbay, te sëñ Mbay rekk tax, yàlla na leen ko yàlla gën a man loo.
Amiin barke Cheikh.
Jëmmi sëñ Mbay nag ci jaaxal nun ñi juddoo fa kanamam, li ci sëñ Mbay wax doy na sëkk. Waaye dinañ ci yokk tuuti.
La ca des nag damaa bëggoon jëmmi sëñ Mbay loolee moom nañ ko dencal gars yi ba màggal ga rek. Dama bëgg ñëpp ñëw si màggal ga. Ku fa ñëw da nga xam kan mooy sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal. Sant nañ bu baax a baax.
Waaw, loolu tamit kon sëñ Ibrahima
loolu daal moom bu ñu àggee ca bés ba.
Waaw, bu ñu àggee ca bis ba
boo leen ko joxee nii damay ragal moom bu boobaa.
Li waa kay
nit ñi ne xam fa foofu. Waaw, gars yi ñu ngi xaar.
Kon ñu ngi woo ñëpp ca bis ba.
Ku bëgg a dolli loo xamaat si Sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal, sunu borom faj sa aajo, nañu ñëpp fekk jaaxal incha allahu rabbi.
Kon jërëjëf.
Jërëjëfati.
Ni ko sëñ bi waxee rek noonu la.
Jërëjëf Baye Cheikh.
Kon ñu ngi woo ñëpp ca bis ba.
Jërëjëf loo.
Di soñu ñëpp ca bis ba.
Jërëjëf.
Tur yi nag daam loo lañ koy wax, di dongab sëñ Mbay Mbàkke jaaxal.
Baye Daam loo, jërëjëf.
Waaw, kon maa ngi jégalu bu baax sëñ Mbay, noo ngi leen di siyaar bu baax tey gàttal foofu kaddu yi.
Tubaarkàlla.
Xayru kalaam maa xalla wa dalla.
Mu ngoog.
Nu tënk ko foofu rek di wax axirana daxwaan an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëfati waay.
Jërëjëf yéen ñëpp, di sant sëñ Modou Kassé bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Mu ngoog, ak mboolem mbokk yi teew rek.
Waaw, mboolem ko fi teew it ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp.
Du ñuy bañ a guddal di lim.
Dëgg la,
waaye kenn ku ci nekk ñi fi nekk, kenn ku ci nekk sëriñ bi yëg na la, xam na la, mi ngi lay jox loxo te di la tatagal.
Dëgg jëf.
Di xam ne bis bi sa bisa.
Jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Di ziar bu baax a baax Serigne Lamp Fall mu Serigne Fassane. Ñu ngi koy ziar bu baax, mu ngi bàyyi xel jotaay bi. Ak mboolem njabootu ko Serigne Fassane Fall gépp rek. Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax wax dëgg yàlla. Sëñ Mamour.
Fall yaram.
Maanaam fi mu ne nii moom.
Waaw, yaa ngi koy topp bu baax de.
Waaw, mu ngoog. Ñu ngi koy topp si internet bi, ci YouTube bi Lamp Fall TV l'officiel, waaye ci Facebook bi Lamp Fall TV l'officiel. Xam naa ni incha allah noonu lañ koy defee ànd ak yéen rek ba ci màggalu ko Jaaxal gi incha allahu rabbi di le 10 février, nañ ko bàyyi xel ni ñu ko gisee mu affiché noonu si écran bi. Sëñ Bay moom xanaa kon moom tubaarkàlla li si des nag moom nañ jox ñëpp mbokk yi daje incha allah ca jaaxal. Bu ko defee suñ ñëwee danañ fa fekk sëñ Bay, danañ fekk Baye Dame Lo, danañ fa fekk yeneen i boroomi xam-xam. Ndax nag dunduk sëñ Bay Mbàkke jaaxal buñ ko doon wax ba daanaka du mës a jeex, ndax seen dund gépp njëriñ la. Te liñ fi wax kéemaan la, jàng nañ ci lu baree baree bare. Waxuma la dara, sunu borom def leen ñu fees dell si bépp anam, waaye jël ak taalibe muuroo ko ba nga xamante ne daanaka du ñu gis xam-xam bi tegu ñu ko si kanam boobu. Waaw, taalibe gi maam moom lañ jël teg ko ci kanam tubaarkàlla, wax dëgg yàlla sëñ Bay di ñaan sunu borom dolli ngërëmam bu wër a wër. Waaw, di la sant bu baax a baax yow tamit, kàddu yooyu tàggoo.
Jërëjëf Seydina Alioune, ñu ngi lay santaat bu baax yaag sëñ Mamour ci taxawaay bu rafet bi, ndax sëñ Jile ngi may wax ne ma amel nañ leen ak cant bu baax, ndax yëf yi da ngeen ko def seen biram bopp, bëgg gi ak yéene ji daanaka moom sëñ Jili sax daa sawar lool ngir seq ko yéen, ngir bëgg ngeen bëgg jataay. Waaw, daanaka ci ngoon rek ñu ngi jokkoo ci téléphone bi may wax lu mel noonu. Moom itam ñu di ko ñaanal bu baax ci taxawaay yu rafet yi mu am, doyloo gi ko sëñ Abdourahmane doyloo ba jël lépp loo xam ne moo jëm ci màggal gi dénk ko mu di ci def yitte ju kawe. Moom it suñu borom dolli koo kàttanal, dolli koo sàmm ba mu am ci lu kawe njortam. Sëriñ Jili nee na it sëñ Aliou Thioune mi ngi koy sant bu baax.
Waaw, Moom sëñ Bay da di léppam wax dëgg yàlla.
waaw, nee na mi ngi koy sant. Waaw, moom nee na ma sëñ Bay léppam waaye fàttewu ko. Ndax muy rajo bi muy télé bi luñ ci bëgg rek sëñ bi bu waxee ak moom danaa ko waxal Ibrahima nu mu ko bëggee rek ngeen defe ko ne. Waaw, ba ca màggal ga itam délégation yi dañuy ñëw ànd ak délégation yi ba pare daanaka télé bi cérémonie bi rajo bi di ko def direct lépp. Daanaka da koy def addee sëñ Bay. Looloo tam wax dëgg yàlla sëñ bi nee na mi ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal liggéey bi mu ciy liggéey sëñ Bay mu am ci lu kawe njortam. Barke sëñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima Gueye itam sëñ Jili nee na mi ngi koy sant bu baax. Waaw, nee na itte jeeg boobu ba léegi moom it saay bu ko sëñ Jili wooye naa ko sëñ bi noo ko bëggee rek. Waaw, moom itam sëñ Ibrahima moom it ko am ak taalibe la. Nu koy sant bu baax a baax a baax a baax, di sant mbokk yi nga xam ne ñoom sëñ Bàcc Ñang, ñoom sëñ Muudu Kase, sëñ May sa jëwriñi sëñ Jili, ñoom sëñ Cheikh Mbuub Baye Daam, ñoom ñi nga xam ne ñoo yëkkati kàddu gaa yu baax yëpp nga xam ne ñoom itam ñoo ñëw jëmmal jataay bi, wuutu fi ñeneen ñi nga xamante ne ji dañoo aju ci kër sëñ Bay, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kon daal sëñ Aliou bés baa ngoog.
Jërëjëf.
Ñuy jox ñëpp dig daje le 10 février.
Incha allah.
Tombeek ab ajjuma incha allah. Foofu ci jaaxal. Di la ci invité nag.
Ah kañ Waaw, moom kañ mënut a ñàkk
yaa sëñ Mamour. damay bañ nag toj bi mu dem mu mbubboo ko.
Moom kañ
tojal marché Ocass boobu. Ma dégg muy wax noonu. Damay bañ mu mbubboo ko ba du ñëw.
Bi yoon kañ moom xanaa jaxaay moom jaaxal moom faaw ñu waaj ko rek.
Waaw, ren moom mi ngi ko waaj. Waaw, kon boole ko ci biir toj bi rek.
Maa la wax dem jaaxal
Waaw, bu soobee yàlla.
Ñu ngi ziar ñi nga xam ne ñoom doon topp ñëpp jotaay bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Soxna maam say Mbàkke moom sëñ Alaaji sëñ Bay Mbàkke jaaxal. Maa ngi jot ay message am muy wàcc rek ne mi ngi topp jataay bi. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di ziar mboolem mbokk yi ñu doon topp yëpp, di jox ñëpp dig daje nag le 10 février incha allah ci jaaxal. Axiru daawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ziar bu baax a baax sëñ Mbayka ca Fatick, mu di yóbbante ndeysaan ay kàddu ko ziar ak ñaan ka toogaloon xalif général des Mourides ca Fatick. Yàlla dogal mu génn àdduna, di Serigne Modou Bopp, ñu denc ko ni ki démb ca Daaru Salaam. Di ñaan sunu borom dolli ko leer te teg loxo si njaboot gi mu fi bàyyi. Di ziar, di ko ziar bu baax waa Fatick yëpp rek, murit Fatick yi, waaye di ko ziar sëñ Mbayka bu baax a baax wax dëgg yàlla. Sëñ Mamour, kon moom ñu waajal jaaxal rek incha allah ni ko àjjuma 10 fan si weeru février bu soobee yàlla.
Di santaat bu baax a baax sëñ Alioune Badara, di sant sëñ Mbay moom tey moom indi na loo xam ne defe naa ne maa ngi xool waaye mel na ni moom àddina bépp bépp nag ndeysaan ñi ngi bég. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, tey ñaan suñu borom ci barkeb jotaay bii yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Di santaat bu wér a wér, di fàttali rek ne niñ ko waxee woon tey ci bëccëg, defe naa ci jotaay bi ñu doon def ak waa ëtt bi, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda xalifa général de Baye Fall jot na ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir àjjuma Kazu Rajab bi bu dellusee ñu leeral marché bi, maanaam lépp loo xamante ne bii rek. Waa marché Ocass sëñ bi jox na ko ndigal ngir mu leer nañ ñi daal. Maanaam kon daal nee na ku fa am Place mu ngi lay na nga bàyyi xel ci ne loo fa am mën nga ko randal bala moo yegsi, ndax bu àjjuma dina jëfandikoo ndigalu borom Tuubaa li, te lu mu fekk dana ko fa jëlee bu soobee Yàlla. Te it bu fa jógee itam dana dem ci corniche bi incha allah. Corniche bi sëñ bi wax na ne sëñ bi jox na ko ndigal ngir mu wër corniche bi yëpp, place yi ci mbedd yeeg lépp mu leer, marché bi it mu leer nañu daal.
Àjjuma gannaaw
Waaw, àjjuma buñ Kazu Rajab àjjuma ba ca topp incha allah, loolu la wax.
Kon nañ ko bàyyi xel
loolu. Kon daal mbooleem koo xam ne am nga fa dara, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend tey Fall, waaw, lu bokkul ci marché bi.
Maanaam lu bokkul ci marché bi rek. Waaw.
Ndax moom bu ñu waxee rek ñoom ñi nga xam ne ci yoon lañ ne, ñoom xam nañ ne ñoom ñu ngi ci yoon. Ndax xam ki yor sa kanting moom kenn moom duñ la ko tabax moom saw kanting kenn du la ko toj loo. Waaye ñi ne ci kaw tali bi nag nga xamante ne oto mënta jàll, nga yor say taabal wala nga yor say leneen, moom ñooñu moom na nga xam ne sëñ bi nee na moom su àjjuma joojee, àjjuma Kazu Rajab bi bu dellusee, moom dina jëfandikoo ndigalul borom Tuubaa li moom, te boobaa lu mu fa fekk dana ko fa jëlee.
Kon nag murid ndigal ndigal jëfe te incha allah balaa boobu danañ si dellu siwaat.
Incha allah.
Danañ si dellu siwaat si yeneen i jotaay incha allah. Ci ndigalul borom Tuubaa.
Waaw, ba ci université bi itam ubbite bi maanaam le 6 incha allah di altine, mooy tombé sax bisu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi.
loolu tàbbi si
Sëñ bi it wax na ne fas yéene naa wuy ji ndi woote borom Tuubaa boobu. Waaw, Cheikh sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbend xalif général de Baye Fall, fas yéene naa wuy ji woote ba Incha allah.
Tubaarkàlla. Jaajëfal leen kon bu baax a baax mbokk yi. Sëñ Mamour, jërëjëf si jottali ndigal yu am solo yooyu. Jaajëfal leen bu baax a baax. Kon di jaajëfal mbokk yi ñu doon wéttali si jotaay bi, di Baye Momar Diagne, ni kiit Abdou Sow, Pape Ousmane Diop ak Mohamed Thiam, jàmbaar yooyu nga xamante ne ñoo nekk si technique bi ba kaddu yeeg jëmm yeeg maanaam wax jeeg émission bi maanaam mën a jakk ba ñëpp mën ko teewlu ci télévision bi ak si réseaux sociaux yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax incha allahu rabbi, di jaajëfal bu baax Serigne Ibrahima Gueye maam si coordination wu émission bi. Yemul foofu, waaye dafa ànd ak ñun émission bi ba mu jeex nii. Kon ñu ngi koy santaat bu baax a baax, lépp si ndigalu Serigne Alioune Thioune mi nga xamante ni kër sëñ Balla Coore da di këram, waaye nag mu ëlbatiku sëñ Mbay Mbàkke jaaxal di cëram, mu koy doxal bu baax a baax macha allah. Di ñaan Yàlla na ko yàgg ànd ak njaboot gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.